Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Bawol ak li ko wër, waaye mbokki Tuuba ak li ko wër, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di balu xaq, ñu ngi leen di bal àq. Di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila as Seex Muhammadin Muntaxa, di ko ñaane Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko wax ni ko fa dum waarisa nuuxan wa tamim saninahu saxiixan muafan jaabiral asmi bil kasri. Yàlla na ko Yàlla def ci moom, waaye def ko itam ci mbooleem njaboot Sëriñ Tuubaa gi yépp. Di ko ñaanal bu baax a baax moom Sëriñ Muntaxa, mu yàgg fi lool, yàgg jiite yoon yi, ñu yàgg topp ci ginnaawam. Waaye noonu lañ koy ñaanee itam mboolem xalifa yi nga xam ni ñoo toog seen tooguwaayu waajur ak ñu toog seen tooguwaayu maam ya, te ñu doon sëti Sëriñ Tuubaa, ñoom ñëpp kenn ku nekk nga jiite, ñu ngi leen di siyaar, di ñaan Yàlla ñaan googu ñu ñaan Sëriñ Muntaxa. Waaye noonu itam lañuy ñaanale xalifa yi seex yi nekk ci yoonu murit ak ñenu jiite ñoom ñëpp. Waaye noonu itam lañ koy ñaanale mbooleem xolofaaw turux yi nekk ci réewum Sénégal. Waaye mbokk yi, noonu lañuy nuyoo itam kilifa kër gii ñu nekk, muy Sëriñ Mouhamadou Diop Thiat, di ko ñaanal Yàlla yan bi woyof ci kawam ba li fa mu yéene yóbbu liggéey bi sunu borom jàppale ko. Waaye noonu itam lañuy nuyoo ak a siyaare suñu waajur wala ca Touba Daaru Xudoos, muy Sëriñ Bassirou Dieng, di suñu xarit, di suñu wëllëre, di suñu soppe, di suñu sëriñ, di suñu lépp, nitu Yàlla ko baax kooku. Waaye noonu itam lañuy nuyoo suñu wëllëre wala ca Touba Firdawsi, muy Sëriñ Dame Sall. Mbokk yi, seen émission l'islam ak jamono del siwaat tey jii ci àjjuma ji, 26 fan ci weeru mai. Ngeen ci ànd ak seen xarit, seen soppe Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, waaye mu ci faral di ànd ak xaritam, soppeem, Serigne Moustapha Thiam dongal gaawaan. Tey jii nag xam naa ni nekk gum nekk ca liggéeyub Daaru Salaam boobee nga xam ne tey loon ubbite jumaa ja, moo tax jëm moom teewul ci studio bi, waaye mag ñuy bàyyi xel. Waaye mbokk yi, ñuy jaajëfal Sëriñ Abdou Lo mi nga xam ni moo ñu nekk ci technique bi, di ko sant, di ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk yi, xam ngeen jotaay bi Moussa toll fii, Sëriñ Moustapha Thiam dañuy laaj ñuy tontu ci lislaam ak jamono. Tey nag ginnaaw teewut, dañu leen di andi rek incha allah, comme niñ ko baaxoo defee suñu émission yi jàll ci actualité yi xew ci diggante lislaam ak jamono, nu mu cay taxawee, diggante jamono ak nu ca lislaam di taxawee, incha allah rabbi. Ñuy jéglu baax ci tardement gi, ndax ku war a tàmbali 21h30 dem ba 22h, waaye nag xam ngeen ne àjjuma moom kenn ku ne xam na ni jafe-jafe oto da nga ko daal di am. Léegi sax jafe-jafe oto yi am, waaye nag rawatina bisu àjjuma ci lay rawee moom fuuf sax. Di jéggulu loolu lépp nag. Alhamdulillahi jasila ni'ma, wasalaatu wassalaam ala rasuli rahma, ma saairi alihi wa ashaabi al aimma wa aqtaai li qadimi rasulihi alkaasil qumma wa atlubu ridaahu kama asla umur al umma. Mbokk yi, seen émission xew-xew jamono wala seen émission lislaam ak jamono del siwaat tey jii ci àjjuma ji, ñu fas yéene cee waxtaane rek lu jëm ci askan wi ak lu jëm ci diine ji, ndax loolu mooy lislaam ak jamono. Mbokk yi, su ko defee ñu xam ni suñu réew ak suñu diine, suñu ngor, suñu am-am, suñu man-man, Waaye itam suñu ay dignité. Loolu mbokk yi mooy doxal réew. Suñuy xalaat, suñu xam-xam, suñu yitte, suñu yéene, sunu, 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 sunu. Mbokk yi, xam ngeen ni wax naa ko ba tàyyi ci ay émission, fi Sénégal toll ci ay jafe-jafe. Waaye mbokk yi, fi Sénégal toll ci ay yëngu-yëngu. Waaye mbokk yi, fi Sénégal toll ci yu doy waar yoo xam ni musuñu ko woon a xam, donte sax daanañ ko dégg léeg-léeg ci yenn ti réew. Tey nag mu dem ba ñu di ko dégg fii suñu biir réew. Mbokk yi, te amul benn problème ci problème yooyu loo xam ni alquran attewu ko woon ba teg ko ne. Bu fi am rek alquran attewoon na ko ba teg ne. Su fekkee ñun doyloo na alquran, gëm nañ alquranu karim, day daal di appliquer li alquran wax. Waaye mbokk yi, ana ñu nag alquran? Mbokk yi, ana ñu nag téere Yàlla boobu? Mbokk yi, ana ñun ak li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax? Mbokk yi, ana ñun ak li Yàlla wàcce ci yonent bi, muy téere bi nga xam mooy suñu dustuur? Dafa mel ni Yàlla ak yéeli. Alquran a nga fële ak la muy wax ak la muy jëf ak li Yàlla sant yonent bi ak saxaaba yi, sant na ko ñun ñii te ñoom ñu jëfe ko, ñun ñu lànk. Te koo ci wax tey buy am xew wu muy am muy ak màggal, danaan nañu jàng alquran. Ba ci ceet yi, ngénte yi ak sarax yi sax dañuy jàng alquranu karim. Téere boobu nag, tiim ko di taaralare di dem rek taxutoon Yàlla wàcce ko. Déedéet, tiim ko rek di wax di dem taxutoon Yàlla wàcce ko. Sëñ Tuubaa xam na ko: wa ayatun tudabbirat tudabbirat. Waaw, benn aaya, benn aaya bu ñu settantal, lëmbaaje ko, génn ci ay xam-xam, génn ci loo xam ne moo lay gindi jëmale ci Yàlla, génn ci lu mën a defar sa àddina, defar sa àllaaxira. Sëriñ Tuubaa nee na moo gën nga lemmi téere bi yëpp di ko tararay te dara dugg ci yow. Seetlu loolu la Sëriñ Tuubaa. Kon nag alxuraan jooju ñun dey dafa mel ni rek dañ koy def benn journal. Xam nga journal boo ubbee liir, xam nga journal ma fi doon yi, journalu tey du bokk ak bu suba, bu soo du ko journal fi doon lu mu kii boo ubbee rek, boo liir nga daal di teg ne pare nga ca. Boobu information dara yitteel tëj ndax jeex na. Suba ngay xalaat ba ne information. Ñun nag alxuraan mi Yàlla noonu mooy seen dustuur, moom laa leen jox, téye leen ko, nee leen ko katiw, nee leen ko nëkkutum, nee leen ko tarawlis, ndax bu ngeen ko téyee tuye sona sonat salaa salaam du ngeen réer sama ginnaaw. Loolu yonent bi waxan. Waaw, waaw, ñaara ngi nii yoo xam ne bu ngeen ko jàppee du ngeen réer, du ngeen réer sama ginnaaw mukk. Ñu ne ko ñaareel, mu ne kitaabullahi wa sunnati, téere bi Yàlla bi ak sama sunna si. Ñun nag téere bi Yàlla boobu dañ koo teg nele di appliquer suñu mbir bopp. Moo tax jafe-jafe yi yëpp tax dal nu sa jëb loo loolu dong nga tax jafe-jafe yi yëpp dal du la neen. Waaw, gëmuñ ci dara, dara leen gëmuñ ci téere Yàlla bii, dara, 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 dara. Waaw, bu ñu ko gëman moom lañ appliqué. Alquran waxuma la li mu wax ci julli, li mu wax ci koor, li mu wax ci nat asakaak yeneen yeneen, mais wàllu science képp li ci alquran andi amul lenn ko mën andi. Lu ëpp 700 aaya ñëw na ci alquran yoo xam ne benn bu ne waxul ci julli, waxul ci koor, waxul ci nangam, science rek lay wax, nan lay doxale. Bi alquran di wax ni fer mu ngi jóge ci kaw, booba scientifique yi xamuñu loolu. Wa anzalna al hadiida la wax, lu ñuy wàcce la. Kon moom fer du luy jóge ci suuf de, ci kaw lay jóge. Yooyu dafa xóot. Alquran tudd na ko bu yàgg, junni at ak nangam. Léegi nag ñun ana ñu ak téere Yàlla bi? Ana suñuy valeur? Ana ñun ak yonent sallallahu alayhi wasallam? Ana ñun ak saxaaba yi? Lan la ni lay ëllëg bu nu jàkkaar Seexul Xadim ci téere bii di alquran nga xam ne moo war a mën a régler jamono? Ñu ne ko fa ñukk. Te ku am sa gàmmu di ko nañu jàng alquran, ku am sa màggal nañu jàng alquran, ku am sa ngénte nañu jàng, ku am sa téet loo am rek ni nañ jàng alquran. Te njàng moom gëmoo ci dara, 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 dara gëmoo ko ci. Téere bi du looy lem rek mu mel ne journal boo pare pare ci. Li ci biir nga war a appliquer. Koy àndal te appliqué Ko nga ne ko lii ngay def du dëgg, defal nii. Lii ne ci Sénégal war na fee jóg. Heure war naa fekk duñ toll fii sax ci jàppal Macky ak jàppal Sonko ak jàppal ay Sarr, jàppal di déglu. Heure war naa fekk ñu dépassé yooyu, ndax taluñu ko, taluñu ko. Heure war naa fekk ñu dépassé loolu, sëñ Abdou Lo, taluñu ko. Wa in taifataani minal mu'minina iqtatalu faslihu baynahuma. Waaw, ñaari kuréel bu nu commencé nar a jàmmaarloo, ana julit yi? Allahu akbar, ana julit yi? Ñaari kuréel ñoo xam ne kenn ku ne nee nga julit la, bu nu jàmmaar, bu nu taxawee, kenn ku ne taxaw ne ñu nar a jàmmaarloo, sunu borom ne lu ngeen fii def? Gaaw leen jóg. Léegi koo gis mu jóg, ñi fi jóg ñëpp waxi sera rek. Ku ci jóg dëgg wax dëgg ci ñaari kuréel yi gisoo ko fi. Waxi négocier rek, ñi nga fi dégg ñuy jóg na ñëpp waxi négocier rek. Ay mbir nag day àgg foo xam ni négociation da nga ko fay jëlee. Waaw, ndax lu Alxuraan teg ca loola, fa in baxat ihdaahuma, bu benn ci ñoom lànkeen du bàyyi ci li muy def. Léegi nag jàppale leen ki nga xam ne moo nekk ci dëgg, kookee nag ngeen wan ko li xew. Léegi nag kon leer na wax ji, ma ngi noonu. Alxuraan rek la ko bu yàgg, moo tax ma ne Alxuraan amul lu mu bàyyi. Wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma wa in baxat ihdaahuma. Bu benn bee lànk ni du appliqué, na ngeen jàppale ki nga xam ne nag moo ne ci dëgg, kii nga xam ne ngeen di ko du fii. Mais kan nga gis suñu tool nii koo xam ne taxaw na dëgg ni lii ak lii ak lii ci réew mi nan doxale nii? Ay doon naa fekk ñu dépassé yi. Di nga nit àddina yi doo leen bàyyi ñuy buur ak a bum mi mel ni ñoonu moom, déedéet. Ki nga xam ne boo waxee ñu dégg ko, bu santaanee ñu def, kooku moo war a jóg wax ak ku mën a doon nu la ma di wooye laa wax. Am na wax yoo xam ne kenn du ko ray, boo ko ray rek, bu fekkee ku dëgër bopp ngay waxal, bu fekkee ku bëgg coow ngay waxal, bu fekkee koo xam ne ay néew yuy dee ak picc yuy dee dong lay male, faalewul nit ñuy dee ndax doomam deewul, jabaram deewul, ab jarbaatam deewul, kennam deewul, faalewul dee yi, faalewul néew yi, ku mel noonu booy xam moom da ngay mel ni moom rek. Waaw, da ngay mel ni moom rek. Ab jullit nag da ngay mel ni saxaaba yi meloon. Waaw, Muhammadun rasulullahi wallazina maahu asiddaau ala kufaar ruhamaa baynahum taraahum rukaan sujadan yattaquuna fadlan min Allahi wa ridwana siimaahum fi wujuhihim min asari sujud dalika mathaluhum fi tawrat wa mathaluhum fi injil. Benn aaya bi jeex. Léegi ñoom nan leen meloon? Muhammad Rasulullah, gaa yooyu, Muhammad ak gaa yi mu àndal muy saxaaba yi, nan leen meloon? Asidda ala kufaar, asiddaa ala kufaar, dañoo wexal xat, mën a jàmmaarloo, mën a xeex ci képp ku weddi diina ji. Waaw, Alquran damay faral di wax ni lépp loo xam ne wax na ko, fu jamono toll day ànd ak loola. Képp kuy jëf jëfi ñooña rek, bu Alquran aaya woo day dal sa kaw. Képp kuy jëf jëfi yéefare, doonte jullit nga, waaye ni ngay jëfe noonu la aaya bi ñuy dal sa kaw. Asiddaa alal kufaar, koo xam ne boo ko digalee mu lànk, boo ko teree mu bañ, foo ko ni jaar fa mu jaar faneen, du yërëm askanam, faalewul kuy dee, faalewul ñu sonn, faalewul ñu nangam ak nangam ak nangam. Kooku da ngay jëflante ak moom jëflante bu tar, wan ko ne ko nii la, mais booy leetal mën a joggi di nappaaje dem. Te foofu la Sénégal toll. Ñii nu jiite ñëpp nag noonu lañ mel, dañoo dëgër bopp, dañoo dëgër bopp. Li ñu bëgg dong lañu xam, xamuñu lu askan wi bëgg. Fu mu toll nii li ñu wiise mooy ñoom li ñu bëgg. Bu njëkk nag bi ñu bëgg ci ñun dara, ñoom da doon wax askan wi yéen li ngeen bëgg la ñuy def, waaye léegi ñoom xoolatu li askan wi bëgg, ñoom li ñu bëgg la ñuy xool léegi. Li ma la wax, sëñ Abdou Lo, xool ko baax li ma lay wax. Waaw, ñi ñu jiite nii bu njëkk dañ doon wax ni yéen de lu ngeen bëgg lay def, ndax boo dafa am lu bëgg ñoom. Léegi nag tey biñ ci nee katiw li ñu bëgg ñoom, biñ ko amee ba téye ko, léegi nag xoolatul lu askan wi bëgg, waaye ñoom li ñu bëgg lay def. Sénégal depuis 2 at ba 3 at, 3 at, ana liggéey? Jàppal diw, téyel diw, porosé diw, jàpp nañ kii, jàpp nañ képp ngay dégg. Nee naa réew moo xam ne kañ la ñuy liggéey nga du xam kañ la ñuy liggéey. Réew moo xam ne campagne, fen, procès diw, procès diw, tëj nañ diw, jàpp nañ diw, diw wela na diw, diw yooyu rek daal. Réew mi daal yooyu rek ngay dégg, waxtaan yi lépp loolu dong la. Mënatoo xam kan moo am ngor, ku amul ngor. Koo fi seen ba naw ko, boo jaxasoo moom tuuti weddi ko. Léegi fan lañ toll, mbokk yi? Nit ki bu juumee danga ko naa da ngaa juum, Yow saa sa dafa ni na nga dimbali sa mbokk buñ ko bu tooñee ak bu tooñee ak buñ ko tooñee. Saaba yi ne ko buñ ko tooñee ma mën na ko jàppale. Waaw, waaye nag bu tooñee xamuñ ñu ko jàppale. Mu ne da ngeen di jàpp ci loxoom ni ko yow mi yaa tooñ. Loolu mooy dëgg. Seetlu loo yow mii yaa tooñ mu jëf cat nga ne ah waa oustaz xanaa du so dama ma leen ah kay, waaye nag yaa tooñ sëñ bi. Nañu waxante dëgg. Mooy loolu mooy doxal àddina. Mais mënoo bàyyi kenn nit, kenn nit képp muy buur di bummi di def lu ko neex, ubbiwul xolam. Xam nga di nga li gën li ëpp solo ci nit mooy xol. Xanaa xamoo ni li doomu aadamaam léppam xolam moo ko mën a sellal. Bu sa xol rafetee sa lépp rafet, waaye bu sa xol bonee, bu sa xol ñuulee, dara du baax. Yow saa sama roog saaba yi am na benn lumb bu nekk ci doomu aadama, su baaxee lépp baax, waaye su bonee lépp bon. Saxaaba yi ni ko yaa Rasulaay jàppale ñu, dimbali ñu. Loolu mooy lan? Mu leen alaa wahiyal qalb. Loolu mooy xol. Su baaxee rek lépp baax na, waaye su melee neneen lépp mel neneen. Fii nag bari waa na ñoo xam ne seeni xol moo rafetul, seeni xol moo rafetul. Ndax tey bu fekkee ni tey sa xol rafet na, kenn nit bu dee ci benn mbir, kenn nit, loola war nga koy xalaat, war nga koy metitlu, di xalaat ëllëg sa tëraayu ba amee sa diggante sunu borom subhaanahu wa taala. Lu mën a xew, lu mën a xew, ku taqe ak ku laale ci procès bii fi jàll, ëllëg ba bakkan yi dee ci Yàlla dee la laaj ak ku maa doon. Ñun ñi nga xam ne ñoo ko fekk sax buñ seetaanee ëllëg Yàlla dee la laaj. Waaw, maa Oustaz Mbaye sax bu nee yàcc ni yasar waxu ci, bu ëllëg Yàlla lu tax nga gisan ñuy tappale ci Sénégal di def lu dul noonu ba 20 bakkan dee ci yoo xam ne teguwul fenn te waxoo ci Oustaz Mbaye Ndiaye. Mu ne xujj di xulli ay bët bu boobaa. Moo tax ku ci war a wax te waxoo ci, Yàlla dina rëq sa ndigg te kenn du ko faj. Man maa la ko wax. Nañu bàyyi tappale yi ci réew mi, nañu bàyyi wate taxas genn boor, nañu bàyyi kumba am ndey kumba amul ndey. Réew mi kenn moomu ko. Nañu doxal dëgg, nañu àtte dëgg. Suñu bëggee suñu askan, suñu ay doom, suñu ay sët ëllëg ñu bàyyi leen fi réew moo xam ni réew mu démocratie lay doon. Loolu mooy ak démocratie, wax naa ko ba tey. Waaye lii ñu wax yëpp ay tappale ak ay këyit yu teg rek, waaye démocratie gisuñu ko fi, gisuñu ko fi. Démocratie dëgg mooy lu li ma la wax. Nit ki day équilibre, maa da nga yemale, maandu. Bii côté du wat jëm nii, bii du wat jëm nii. Waaw, sunu borom foo xam ni Yàlla leen a digal ngeen di rafetal pare ngeen maandu. Waaw, bil adl wal ihsaan. Waaw, rafetal ba pare maandu. Léegi nag loolu ñun la ma la wax rek, buñ jëfoon alxuraan, wallahi sëñ Abdou lii lépp du am. Mais dañoo lànk te ku ci jaaxle ci ñooñ ci alxuraan ngay jëm. Li ñu ni woowe ay nitu diine, lan mooy nitu diine? Nitu diine moo def jàngalekat rek. Bu fekkee ci yoon dëgg mooy nit, mooy ab jàngalekat. Nitu diine mooy kuy gindee. Nitu diine mooy koo xam bu askan wi jaaxlee yow leen yaakaar, nga teg leen ci yoon, gindi leen, wax leen la am. Waaye nitu diine mooy koo xam ne du jaxa, du jàng. Nitu diine du am koy faral. Nitu diine du am kuy bëgg di bàyyi keneen. Nitu diine ñëpp la war a yemale. Loolu mooy nitu diine. Nitu diine nañ ko xam. Yooyu saa sa waxam na ko noonu na ñaar ñii suñu baaxee xeet yëpp bu baax, waaye suñu bonee xeet yàqu. Ñu ne ko ñaar ñooñu, mu ne al umara wal fuqaha. Ñu ni wooye ay kilifa yi diine, ah, ak ñi ni wooye ay président, muy ay amir, ñu ay njiit ci àdduna bi. Ñooñu bu ñu jubee rek àdduna jub, waaye suñu bonee rek àdduna bon. Ñii ñi wooye ay njiit nag, ñu di leen wooye ay président yooyu, xam ngeen ni ci Afrique gii moom ñi ci ëpp dañoo yées. Waaw, ndax africain day bëgg nguur, africain day bëgg nguur. Koo ci jox nguur du doyal. Moom ko Yàlla ma foqaati ko ci loxoom, waaye moom la fekk yaa ngi koy bàyyi muy daata talax moo ko njabootam. Loolu Yàlla leen ko nattoo. Loolu nag du démocratie. Waaw, du démocratie. Nit ki addina ci ab sagam mooy continuité. Ah, sagantuma li la ci biir addina continuité la. Nit ki day def li mu man, keneen ñëw def li mu man, keneen ñëw def li mu man, ba ilaa xiyaami saa, ba kër Yàlla taxawal dënd bi. Loolu mooy dëgg. Mais mënoo téye benn mbir rek ni maa koy aakimoo, mel na man maay doxal, mel na man maay nangam, mel na man maay nangam. Ji nga procès bii nag noonu naa duma ci wax, waaye dinaa ci wax. Xam nga li tax ma wax ci mooy dama cee dégg yu baree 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 bari bari yoo xam ni ku am xel tey jàngat di nga ko xalaat. Man nag sama wax li may faral di wax, Ngir faral ma Sàmb, waxuma ngir faral ma Demba. Man moo amee ko may faral kenn muy Sëñ Tuubaa, du kaneen. Su ma amee ko may faral laa kenn la muy Seexul Xadiim, du kaneen. Mais nag réew mi kun fi bëgg a tooñ wala ñu bëgg laa jaay doole, del la ni dut baaraam ni du nii. Ndax yow kat biñ la bëggee jaay doole danoo lànkari kenn du la jaay doole. Kon yow itam bul dem ba ne ci pouvoir bëgg a jaay keneen doole ak koo maa doon laa wax nag. Loolu mooy dëgg. Am réew doo xool ka ngay àndal rek ci say bee yuy dox wala sa alal yuy dox wala sa nangam, da ngay xool réew ma li nga xam ne moo koy doxal. Bu ñu ca doxee jaar ca réew ma jëm kanam. Kenn du ma not kenn, kenn du xorñoñal kenn, xorñoñal kenn, waaye kenn du manipuler kenn. Réew ma dox jëm ca kanam. Nga am réew moo xam ne sa xel day dal boo tëddee nelaw, boo nekkee sa kër sa xel dal, boo nekkee ci roñ foo mën di de sa xel dal. Loolu mooy réew mu dox dëgg. Sénégal fii mu toll, kuy wax dëgg sax sa xel dalul, même say mbokk sax seen xel du dal. Waaw, say mbokk sax seen xel du dal. Waaw, mais nag doy loolu Yàlla te doyoo Sëñ Tuubaa rek la loo ca fekk na la neex. Waaw, xam ne jullit moom la Sëñ Musaa Ka wax rek, sunu boroom xarit ba lay mu sibaal ngir dara jaal ko wala muy koy baal. Waaw, Sëñ Musaa Ka wala Sëñ Bay Jaxate nga xam ne kon li war a am dëgg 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 mooy ndaw sii nga xam ne tey moo tuumaal ngóor sële. Dafa am ñaari wax yoo xam ne tey ñun askan wi am na ni xel te dañuy déglu. Mënoo jël say audio wax teeg nit ba doyal ba doyal ba xaabaabal, Sénégal gépp déglu audio yi, ñu wax la nga ne dama doon fo ak dama doon pièce nit benn ak noonu na rëdd. Loolu am solo lu mat a bàyyi xel la. Ñu ni deetawaay keroog bi mbir yi amee, ndax man jamono yi ma nga fekk Dakar, bi mbir yi amee la mu njëkk a wax mooy damaa ëmb. Ba tey jii ma wax ak yow, ëmbum 2 at man mosuma koo gis, te kenn gisul ëmb, kenn gisul fu mu si ne. Ban demee ba ca biir day loo dama doon pièce. Waaw, kon est-ce que du moom lii mu wax barki démb bi koy déglu, est-ce que du kon da doon foofu moom ba tey rek? Wax dëgg Yàlla, ku déglu ñaar yële, buñ la waxee bii da nga naa bii kon day fore. Ndax itam nit day am xel nag, ko dëgg Yàlla nit day xalaat te am expérience nag di xalaat. Nee nga dama am bu àdduna bépp xool dëkk baa ak France daal di xadeen, nga ne dama doon pièce ay nit, ëmb moom dama doon fo. Benn ngi noonu wax ak audio, ñëpp déglu audio bi, xam yaa doon wax ak diw ki nga doon waxal sa sëriñ la. Ñu laaj la nga ni boobaat dama ko doon testé. Waa est-ce que lii itam kon du ay testé wala ay fo? Noonu ñu wax te dëgg rek. Est-ce que kon lii mu wax barki démb itam, est-ce que du ay testé ak ay fo? Xam nga fu mu toll nii, jigéen Yàlla da koy jox kaddu gu am gu éloquent. Nga xam ne la képp ku mës a dem procès ak jigéen, li ma la xam nga ko. Jigéen fu toll nii mën ngaa jëflante ak moom, waaye bu ngeen nee ba wax rek des yow nga téye say loxo. Comprendre nga li may wax? Yàlla ko jox kaddu gu am éloquent, moom kaddu gu éloquent, moom kaddu gu mën a wax. Comprendre nga? Te itam bari waa na ñoo xam li ñuy wax dañ leen koy sol, ñu répété ko ay weer, ndax procès ba dem 200 ñaari at, kooku loo bëgg a répété mën nga ko répété. Boo taxawee di wax da ngay mel ni kuy tari. Loolu mat naa bàyyi xel. Loolu mat naa bàyyi fa atte bay mu jëg yooyu sama yoon néew ci lijjantiwuma ko. Waaye bu xasee ba wax nag, kenn ku ne am nga xalaatu xalaat lañ wax ak la nga dégg ñu wax ko. Kooku moo amul kenn ku ci mën a kii. Force ñu joxe suñu xalaat, force ñu wax li ñu gis ci réew mi. Yooyu kon boo xoolee da ngay xool mbir yii kii wax wax ji moom ay tappalekat dëgg la moom, tappalekat dëgg la moom daw soos. Ndax boo xoolee fële da ngay gis ni kii ku yëpp sénégalais yi la. Procès bu toll noonu, 20 nit dee ci wala 17 nit dee ci, nga naan dama doon fo. Yow yaa ngi fo ba ay bakkan di dee. Kon ci ëmb boo xam wax ko demaat bu demaat ay audio ñu wax nga ne ma doon fo, dem ba réew mi nar a tàkk. Nga xam ne ñu bari la kër ñoo xam ne dañoo jóge Dakar daw ñibbi si Touba ci jamono yooyu. Yooyu yëpp xew nga ñu wax nga ne ma doon fo, ñu taaj la ngay bëgg a réy li ci di ratatatata ak loo xam ne non sénégalais du ñu yeewu mukk tedd na. Sénégal liñ fi war a dindi moo gën lii. Bari wax na ku naa la nangamal bis bu ne mu fanaan ci soxna si jàmbur, bari na fi. Mais ñoom dindi lii ñuy def nii, dindi ko, fexe war a annulé carte caga ci réew mi moo gënoon. Carte caga kan moo ko jox ku dul gouvernement? Kan mooy joxe carte caga cim réew ku dul gouvernement? Jëpp jigéen ju bëgg a yàq, bëgg a taxawal, am na dossier yooyu dem déposé, ñu defar say signature, defal naa nga nekk caga international wala caga national. Bu la neexee taxaw suñu buntu rajo bi, kenn du la jàpp. Réew muy am loolu, est-ce que moom réew Yàlla mën taxee ngay taal ko? Est-ce que loolu gën a bon lu mel nii? Te kenn du ci ànd, kenn du ci wax. Te ñoom xaalisu caga jooju bañ nañ ko wax. Loolu boo gisee fu dul sëriñ si bari mënatu wax yaa rabbi Yàlla nangu lu mel noonu tax.
État buy joxe xaalis bon yooyu lay jox, la leen yónnee ci ay màggal ak ay gàmmoo yu mel ne xaalis yu mel noonu li cëpp lay joxe. Yenn sëriñ fu doo yëpp yëpp ci mel noonu la leen jox. Loolu boo amee ay gëstu wala nga am ay kii, da nga koy xam. Bu ko defee nag, sëriñ bu lekk xaalis boo xam ci yu mel noonu la jóge, mën ngaa ñaan sunu borom ba sonn, Yàlla dootu nangu. Moo tax ma ne mbir yi fan koy soog a nekku fa. Boo foogee ni ñaan ma nekk ci diw sant nangam ak nangam rek, nax nga sa bopp yow. Ci yeneen la. Ku la gën a am ixlaas, gën laa ragal Yàlla, gën laa topp yoonu Yàlla, gën laa nangam, bu laa Yàlla bi day mel ni martu bu dar ci dëkk. Mais yëfi diw sant, yàgg naa ko wax ba tey te du ma denc di ko wax nag, kenn mënta tee ma du ma ci deñ. Ku Yàlla bind rek mënoo tee li may wax ma di ko wax, incha Allahu rabbi, hatta ataan yaqin nag, hatta ataan yaqin, incha Allahu rabbi. Kon léegi ko kii liggéey li carte caga, muy cagatu def lu ko neex, xanaa loolu moo gën a bon ci mel ni. Xam nga procès bi muy dëgg ak mu dul dëgg, li ma ci métti mooy 20 bakkan yi ci dee te du ngeen xam fu ngeen koy laajee ëllëg. Loolu moo ci métti, muy dëgg ak du dëgg, 20 bakkan yi ci dee dafa rëy. Am na ñoo xam ne ñoo war na yor seen njaboot, yor seen yaay, yor seen papa, yor nangam ak nangam nangam. Am na ci koo xam ne mën naa doon ba nekk président de la République, kenn xamul kan la. Am ñoo xam ne maa noo dem ba ëllëg ñooy xeeti askanu Sénégal gii nga ray ko. Est-ce que looloo ñu sax ñun yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel. Même mbir boo ko toppee ay bakkan ca dee rek, boo mbir gaaw lijjanti ko mu jeex, ñu jàll ci leneen. Mais mënuñu topp benn mbir, ay nit di dee, ay nit di dee, ñu woo ndaw si muy wax yoo xam ne ay nax sax nang képp la, ndax am na ni xel te dañuy xalaat. Mënoo ñoo wax fii ab amu gisuñu ko, nga wax fii ay audio ñun ñëpp ñu déglu ko, ngay ne ma doon naxe. Yooyu mooy kon est-ce que lii mu wax karo barki démb itam naxee wut? Dañuy laaj rek, ay laaj, ab question la rek. Ginnaaw wax nga ñaari fang ñëpp dégg ko, nga ne ma doon naxe, kon yii itam est-ce que naxe woo? Est-ce que naxe woo? Te itam doomu aadama lu mu répété ko yàgg man wax naa ko tey, nit ki lu mu répété da koy man. Te am na yoo xam ne waruñu woon a nangu sax sénégalais yi ñu di ko nangu ci yenn tribunal yi, waruñu ko woon a nangu ci diine tax may wax nag, ci diine tax may wax. Xam ngeen procès bi keroog ko déglu rek sa ngooñ tuuru na ak koo mën a doon ci ay wax yu ñaaw, wax yu salte, wax yu bon. Ma dégg benn avocat boo xam ni dafa wax ni man maa ngi yor, maa ngi téye li ma téye baat bi sax ngir baalu caa dinaa ko tudd, li ma téye man nii la, ndax man nii baat arab la rek. Waaw, man nii sëñ Abdou Lo mën na koo téye, man mën naa koo téye, nañ waxante dëgg. Lan mooy li ma téye man nii la? Man nii nit def dara ba mu génn lu yomb la. Yooyu wax nañ ko teg fee, ay li ma téye man nii la ak baat ne ci ñu séenoo fu ne ngay mag, yaa ngi sa 80 at wala sa 70 at ak nangam, toll ci dee. Yow fu mu toll mënoo fexe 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 ba sa wax yu bon yi ngay wax yépp, yow dee doo nga leen dese ngay wax sa wax yu bon yi. Say sët war a ñëw déggaat vidéo boobu, say doom ñëw nangam ak nangam. Arrêté leen yi ngeen di def te jublu sunu borom subhanahu wa taala, te xam ne lu waaye atte di nga ko atte, lu waaye waxaat di nga ko waxaat. Procès bu man di doon na doon dëgg rek, lu ma xew na doon dëgg. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Li nga atte Yàlla rek mën a atte. Lépp lu waaye atte di nga taxaw ci kanam sunu borom atte ak koo maa doon laa wax nag. Kon lu nit ki di def na doon dëgg daal, na ko dëgg rek laal. Bul ànd ak diw, bul ànd ak diw, bul ànd ak ma Samba, bul ànd ak ma Demba, na dëgg rek nekk sa kanam. Bul ña doon jox nangami téeméeri milliards, sàmmal sa ngor, sàmmal sa dignité, sàmmal sa diine. Su Abdou Lo, soo ko defee boo tëddee nelaw, sa njaboot lu ñu lekk mu lew. Soo ko deful nag, soo tëddee doo nelaw, sa njaboot gi yàgg bi yàgg lii nga doon lekk dina feeñ ci ñoom. Yow mii lii nga doon lekk bala ngaa dee na feeñ ci yow, kenn muñ dara. Fii ngay gis borom alal yu bari yoo xam fu mu toll mën ñoo saw, bala ñoo saw doo dem hôpital, maa la ko wax man. Ponkal yi borom alal yu bari fii yoo xam ni dañ ay tappalekat la ñoon, tey jii ñu ngi nii dañuy daaw seen karkat ba hôpital, dugg ñu raako leneen ñu doog a tuur ndox. Lu waay di lekk nay leer de, waaw, lu waay di def nay leer. Alali àdduna ku mu tax wax lu dëgg wala nga def lu dëgg, wallaahi asim sunu borom subhaanahu wa taala lay teg natt boo dul natt bu dootu tekk ba faaw. Te li ma la wax seetlu ko sa yëpp loo ponkal yi ngay dégg fii laa wax, ñu di leen naw ci alal ak nangam te ñu amee ko ci tappalee ki wor ak wuruj. Ñu ci bari laa wax ña ngeeg jabeet fu mu toll nii may wax ayow te dootul tane. Ñu ci bari fu mu toll ña ngeeg hémorroïde bu dootul tane. Ñu ci bari fu mu toll ña ngeeg tension boo xam ne moo leen di rey sax. Ñu ci bari fu mu toll nii am na benn crise bu leen di daanal. Li ma la wax lu wér la, moo leen da leen di daaneel saa su ne. Moo tax ñu ci bari nga jëkk bàyyi ñu ne lan dee na, ñun la ko war a ñu ne malaise. Ñaata kilifa nga dégg ñu ne xëy nañ xëy dee ay lu leen rey malaise? Da nga yaakaar Yàlla moom dafa kii. Bul yaakaar ni sunu borom nee na bul yaakaar ni damaa bàyyi way tooñkat yi. Innamaa yuaxiruhum fi yawmin fii tashxasu fil absaar, tashxasu Dama leen bàyyi noonu rek mujj seeni mbir ba ca bis ba nga xam ne ci la lépp leere, bis ba nga xam ne Abdou Lo day gis lépp, ma gis lépp, kade kade gis lépp. Sunu borom ne dama leen bàyyi noonu, waaye ne bul yaakaar mukk dama leen bàyyi ñoom tooñkat yooyu. Moo tax ngay gis nit di def lu bon du feeñ ci moom nii ci jamono yooyu mu koy def, nga naa waa kii li muy wax ci lu bon ak li muy def ci lu bon ni te nangam ak nangam. Sunu borom déedéet, Abdou bul yaakaar loolu de, ci kanam tuut lay fii dikk ci moom, balaa saw hôpital lay dem. Benn waaye dama ko wax fan yee rek ma dem Tiwaawan, yàggul ñu waxtaan, ma ni wallaahi sëñ Njaay bu dem naa hôpital fan yee yëggul dara, ni ma fekk fa benn waay ne ña ngi rang lu yàgg ñu ci suba gi, ne ñu fekk fa benn waay, ne bi ñu rangee ba ak benn waay fekk na fi benn borom alal la, kun xam na sax, kun xam na, nee na mu rang ak otoom ba ñëw, ñu bàyyi ko mu jàll. Nee ñu ñëpp ñu kaas lan moo tax ñu rang fi suba léegi moom muy jàll. Nee bi mu duggee ba génn, bi ma nee ba àgg ci médecin moom, nee ma nee ba àgg ci médecin, ma ne ko lan moo tax diw ñëw am ku ñëw ngeen di ko bàyyi te ñun ñu nekk fi? Nee mu ne ma sëñ bi sant leen Yàlla, ku kii de li ko fi indi woon soo ko xaman buñ la neen may ko mu den ko may. Nee ma ne ko ah, nee mu ni ñaari fan ak nii tuurul ndox, ñaari fan laa la wax de yoo xam ne tuurul ndox, moom la doon wii de si nii, ndoxam la doon tuur si nii. Waaw, barki dem fan yi ma demee Tiwaawan rek yàggul, nga xam ni kon nekk ci dëgg ak nekk ci njub rek moo wóor. Du nag ko Yàlla teg feebar da ngaa, ndax Yàlla dina jël nit Yàlla teg leen ay nattoo ko feebar yëpp. Waaye damay wax ni alal askan ko takkale force mu feeñ ci yow, loolu laa bëgg a wax. Ndax Yàlla mu nit Yàlla yi da leen teg nattu, teg leen ay tiis, teg leen lu baree baree bari, loolu Yàlla koy def nit Yàlla dëgg, loolu Yàlla koy teg nit Yàlla yi. Waaye dama ne képp koo xam ne lekk nga alal askan wala loo xam ne ñëpp a ko bokk nga lekk ko meenum yow, wala alal joo xam ne sëñ bi sénégalais ko moom nga lekk ko, lu Sénégal war a dunde ngeen partagé ko, kenn ku ne denc sa banque nangam ak nangam, dinaa say oto nangam nangam, force mu feeñ ci yow. Sëñ Abdou may tuut son te nga ubbi nu ligne bi te 88 628 19 05, 88 628 19 05, seen émission L'Islam ak Jamono, seen xarit seen sopp Oustaz Mbaye Ndiaye ak ndongo li wax Moustapha Thiam. Sëñ Moustapha nag tey Daaru Salaam jóg xawatee.
إن المراد من إيجاد الخلق إيجاد أحمد لفتق الرتق أكرم من تظله الخضراء وخير من تظله الغبراء. أكرم من تظله الخضراء وخير من تظله الغبراء. أعلى المراتب شهود ذات تفضلا لسيد السادات، تفضلا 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 لسيد السادات به إيجاد إلى عالم العلو مع إيجاد إلى عالم السفل بجاهه خزائن الأرزاق تفتح للموجود في الآفاق بنوره إضاء ما في الكون تفتح للموجود في الآفاق بنوره إضاء.
Jërëjëf sëñ Abdou Lo, macha Allah, fa tabarakallah. Xam naa ne da ngay ubbiwaale ligne bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, incha Allah rabbi. Képp ku bëgg a ànd ak ñu foofu ngay jaar, wala nga jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08 wala 88 628 19 05. Su ko defee sëñ Abdou, nañu xam ni réew mu du réewum kenn. La fekk nag, la fekk jaaruñ ci dëgg, dañ leen ko wax. Bis bu ne gisee nag ñu ne coowu jaar ci dëgg, ñu ne waaw kay, nii lañ ko bëggee woon. Loolu rek tax ñu wax. Bis bu ñu jaaree ci dëgg rek ñu leen waaw kay, waaye bu ñu jaaru ci dëgg dañ leen du baara dégg. Am réew amul kenn ku Sañ ni man maa def lii, keneen def lii, amut. Kenn ku sañ ni man maa war a def lii waaye keneen def lii, déedéet. Rawat na réew mel réew Sénégal, du ñoom ñoo taxaw fii ni réew mi réewum laïc la. Lan mooy laïc? Maam su ebloo mi li mu nekk ne ko ne ci nekk te gëm ko doxal. Oustaz Mbaye Ndiaye li mu nekk mu nekk ci doxal ko gëm ko ci lépp loo xam nag du yàq réew mi, du mitital réew mi, du xañ réew mi seen liberté, du xañ réew mi seen nangam ak nangam ak nangam. Léegi nag loolu tey nga ni man fu ma neex dem, fu ma neex jaar, heure ma neex laay génn, heure ma neex laay daal. Nag Oustaz Mbaye Ndiaye mii moom du génn heure sangam, du dem fu ko neex heure sangam, du dem fii heure sangam, dëkk sangam suñu faa dem dëkk sangam. Loolu mooy lan? Xanaa waxuñu ak démocratie. Maam nit ki day yamale. Dama ne nag képp ku fi aaye da nga figal, ku aaye rek da nga figal. Sàcc bu du yàq nelaw nag, sàcc bu du raw jërte yàq nelaw. Sàcc ba la leer kii du raw, mën ngaa nelaw ba yeewu soog ko lijjanti. Waaye tam nag nit ki ne fépp fu mu nekk war naa fexe ba téye yi jub, jom, ngor. Waaw, jub, jom, ngor, loolu la nit ki di sàmme dignitéem, waaye noonu la nit ki mën a sàmm diineem. Da ngay boole ñett yooyu: jub, jom, ngor. Fii nag réew mi da ngay wax lu toll ni fel ñu defal la ko ñay, nga wax lu toll ni ñay ñu defal la ko bëy. Te wax ju ne am na kun koy, am na fun koy, am na nun koy. Mooy wax ju ne am na kun ko war a wax, am na fun ko war a waxe, waaye am na nun koy waxe. Léegi nag kon ku jàpp ni réew mi mën ngaa dox seen kaw wala nga yàq seeni xel wala nga yàq li ñu gëm seen gëm-gëm, benn nit mën a taxaw wax ba tax li ñu am ci gëm-gëm ak ki ñu bëgg ñu bu loola deñ amut. Kuy wax tarara yi ba sonn mënoo tax nit ñi li ñu bëgg mooy li ñu bëgg kat leen dong la seen réew jëm ca kanam. Xanaa xamul Sénégalais anduñu kenn fu toll nii, sëñ Sénégalais anduñu kenn même fu toll nii. Ku yaakaar ànd yow dana am ci yow yaakaar rek. Képp ku yaakaar Sénégalais ànd yow sax dañoo am ci yow yaakaar. Dañu amoon yaakaar ci kii fi nekkoon. Xam nga kii fi nekkoon dañoo amoon ci moom yaakaar te yaakaar ja yàq ko. Dafa am ko ne ci liñ. Waaw, kii ci nekk dañoo amoon ci moom yaakaar te yaakaar ja yàq ko. Xam nga waykat ba wax si ëblaat da ko ni yaakaar ja yàq, da ko ni yaakaar ja yàq kowul, kii moo di jàmbaar. Allahu akbar. Moo yaakaar ji way juróom amoon ci moom, mu ni yaakaar ja yàq kowul, kii moo di jàmbaar. Moom si Abdou Lahad Mbacké kii ñu yaakaar nag ba fal ko ci réew mi, ñun suñu yaakaar daa yàq ko ci moom. Sëñ Abdou, billaahi wallaahi taala, bu la neexee lii ma lay wax, demal xoola xoola magasin bu gën a mag fii, bu la neexee nga dem leen lu ne nga yëkkate ko lii lu muy jar, nga xool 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 at yee ci ginnaaw ak tey. Barki démb am na lu ma ànd ak benn soxna di ko jënd. Bi ma wàññee lii lay jar, dama ko déedéet, non kii day wax nan dem fa ne moo ni waxul man ko déedéet, wallaahi lasim laa la wax. Loo lu lépp loo daan jënd, li may wax nit ñaa lépp loo daan jënd laa la wax, lépp loo daan jënd yokk na yokk goo xam da ngay tudd Yàlla, da ngay jégg ñu ne réew maa ngi dox. Kon fan la doxe? Buñ ñu rey, réew mi doxut. Réew mi dox, wax naa leen, du ay tëli kese, du ay sànce, ay du ay nangam ak ay nangam ak ay nangam, ay teer ak yooyu yëpp dafa am fu ko Sénégal di soxlaa. Dëgg dëgg li doxal réew mooy dund bii nga jàpp ci ba ñëpp xam jàpp ci dund bi. Jàpp ci dund bi nag mooy lan? Nga wàññi dund bi ba mu yomb, moo nga xam ni kenn ko da xam ne lii sax du wàññeentu, wàññi la. Mais fu doon état tey bu doon yokk, xam nga nuy def ñoom bu doon yokk, bu ñu bëggee yokk mbir, maanaam tey ci misaal ma jox la benn exemple, bu ñu bëgg a jaay kilo suukar 700, bu ñu ko bëgg a jaay 700, xam nga nuy def? Dañuy yóbbu kilo suukar bi 800, da nga ko yóbbu 800 téye ko fa. Maa ngi jox exemple, askan wi yuuxu, dund bi daa seer, suukar daa seer, nangam nangam nangam, ñu ne kon léegi wàññi nañ ko. Xam nga lu ñu cay wàññi? 100 francs yooyu ñu tegoon, bàyyi ko mu nekk 700, ñu continuer ay 700 yooyu. Lépp lu lay jaay noonu lañ ko doxale. Yow léegi fi déggan tey État jug def ay réunion, xam nga, def ay conseil ministre, lu leen def ko, xam nga. Léegi fu mujjee sa Abdou, fan la mujjee? Wàññi bi fi wàññi woon, ñun ñëpp di yéen a may dégg, fan la mujjee? Kenn ku ne ci yéen su fekkee la nga daan jënd ci ceeb wàññi ko na, ne wax ko tey fii. Kenn ku ne ci yéen su fekkee la nga daan jënd ci diw wàññi ko na, wax ko. Kenn ku ne ci yéen su fekkee la nga daan jënd suukar wàññi ko na, wax ko. Kenn ku ne ci yéen su fekkee la nga daan jënd, moo xam muy vermicelle, moo xam muy macaron, moo xam muy yeneen yu mel noonu, loo ngi ci daan jënd fekkee wàññi ko na, wax ko. Kenn ku ne ci yéen li nga daan jënd ci yeneen yi nga xam sax saako ciment tey li muy jar, wax ko. Est-ce que wàññi ko na? Gasoil bi tey, chauffeur yi taxi boo laal tey mu lay nanga ma naan gasoil daa yokku. Kenn ku ne ci ñun tey boo génnee di jël taxi, taxi boo laal lan lay wax doo ko mën a fay ndax seer. Léegi kon réew mi li nga xam ne moo dox nee leen lii dox. Ànd ak nit bu mu tax ngeen wax lu dëgg, nit ki day wax dëgg. Am réew boo ca nekkee bul jàpp sa intérêt bopp dox na rek. Fu mu toll am na ñoo xam ne sax fu mu toll nii ñu ngi ci seen i ndaataa talax, ñu ngi ci seen i karawaan, ñu ngi seen def yu leen neex ci àdduna bi, def lu leen neex ndax yëguñu métti ci réew mi, ndax seen yëpp a ngi dox, lijjantiwul kenn. Te moo nañ ci ëpp ci ñoom ay kilifa lay woote de, ni ay kilifa lañ, moo xam ñu kilifa aada wala ñu kilifa diine. Moo du noonu nag, saa yoo lekkee gi nga nit ki jullit dëgg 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 dëgg, sëñ Abdou Lo, jullit dëgg xam nga nu muy def, saa yoo lekk ba suur rek bala ngaa raxasu na sa xel mi dem ni fii ngay lekk nii am na koo xam ne tiimul lii nga tiim. Waxuma li nga tiim ci lekk gu neexee yooyu, maanaam tiimul aw ñam rek laa bëgg wax, aw ñam, ñam tey jii tiimu ko. Allahu akbar, kookooy jullit. Maa boo rayoon say ginaar tey ba ñu defaraloo ko ba masàllaa, nga xéwlu ci ba masàllaa, commencé reeg xàqtaay, na sa xel mi ni yar ni jamono yi may ayu ko ndekete am na koo xam waxuma ne ginaar yi ma tiim, waaye lu mu sax sax amu ko tey jii, lu mu lekk rek amu ko. Te moo na jullit, te boo demee moo dàq jaamu Yàlla fuuf, moo dàq nanga fuuf, waaye Yàlla ko nattu loolu. Sa xel du dem ca ñooñee, léeg-léeg nga di gëstu loo mën ci ñoom nga di ko def te Yàlla tax, te di ko nëbb. Loolooy ab jullit. Noonu la mag ñi daan def. Wax naa sëñ Soxay bu baax, wax nañ ni da daan bàyyi ba guddi ñi muy jox, ñi ci ëpp guddi la leen daa jox. Yanu sax diig naa daa ko def loo nit ngir bañ rek ñu teg ko sareet wala nangam muy kërëng rëng yi nit ñi génn xam ne diw lay jox. Xool xool googu nëbbu. Mooy ñi nga xam ne bu ñuy dépassé ci yoonu Yàlla dañ koy def ci nëbbu, kenn du yëg. Sëñ Soxay bu daa nu mel noonu, lim daa jox li jëpp guddi la daan def, guddi. Nga xam ne daanaka da ngay yeew rek gis ñu tegale sa saako ceeb ak say nangam. Xoolal loolu, ñu ne ko fi indi, ñu ni sëñ Soxay bi ko fi yónnee, kenn du xam. Xoolal yu googu liggéeyal Yàlla. Xoolal googu liggéeyal Yàlla. Waaye fii da ngay Abdou Lo day jënd benn tonne ceeb képp, woo média bi yëpp, presse bi yëpp. Léegi kii daal di woo, daal di xam nga Oustaz Mbaye Ndiaye, ginnaaw ñu ngi ko dégg Baol Média, ñu ne Oustaz Mbaye Ndiaye mi ngi doon dégg te ñu bari gisuñu ko rek, ma ngi nii léegi moom lay jox saako ceebam. Abdou, kon loo ma koy joxe? Bàyyi ko nag, ko dëgg Yàlla. Fekkee man da ngay woo presse bépp ñëw nag, ah, nga naa ma Oustaz Mbaye Ndiaye mi ngi doon dégg nag moo nekk nii, kon moo ne ñëpp di ma seen, ah, kon kii Oustaz Mbaye Ndiaye, ah. Léegi rek sëñ bi nga jox sama saako ceeb, sëñ bi ma teg sama taxi wut sama kër. Sëñ bi Abdou nag lii jan Yàlla ngay am, jan Yàlla ngay am. Yow koy woo ma ci pet ni ma oustaz, dama laa jëndal ceeb, sama safoor dee la ko andi waa nangam nangam, wala nga jekk ba nga laaj sama këram andi ma sama ceeb boo ma dee may, wala nga dugal ma ko sama kii, ni ma sa numéro nangam lan la, moom xam muy sama Wave wala sama Orange Money, publicité wu ma nag, ndax damay wax rek, nga ma ne nangam, nga ma ne dugal naa ci nangam, jënd ko ceeb. Waaye man nag bu boobaa maa ko war a reetet, maa ko war a wax nag ca kaw ni Abdou Lo kat defal na ma njëkk, defal na ma lu baax, ndax nit bu ne defal da nga koy wax. Mais yow mi joxe bu nëbbal, mais yow mi defal nag waxal. Ok, yow mi joxe nëbbal loo man, loolu mooy tax nga am Yàlla. Waaye yow mi defal waxal ca kaw ni diw defal na ma nangam. Waaw, moo tax waykat ba doon ku defal lu baax boo ko waxul buy lim say noonu dana ci boole, da nga koy wax nag yow itam. Mais yow Abdou moom fii gars yi bu ñu joxe noonu lay def, moo tax joxe yu bari Yàlla taxul. Te léeg-léeg ay kilifa yu mag ngay gis ni du ko def, ay kilifa yu mag, moo xam mu kilifa diine, moo xam mu kilifa aada. Waaye man boo yore sa yooyu di ko joxe ba pare bu ma ca kenn woo, na la xiif rey, jar na ko, jar na ko. Nit ki de looy na yàllay tax, réew mi nag def te Yàlla tax moo fi jafe. Ba pare ñi ci ëpp itam del sa Abdou dañuy jël di dimbalante seen biir, fekk Abdou ma ngi ci R+3, R+4, xam nga, mu jóob caat ma ngi ci R+4, R+3, xam nga, ngeen ñaar ngeen dimbalante seen biir. Lu ngeen dimbalante? Du ngeen xool Baye Cheikh Gaye Rijaal mi nga xam ne loxoom jotul ginnaawam, ngeen dimbali ko.
Du ngeen xool Moussa Thiam mi loxoom jotu ginnaaw ngeen dimbali ko ci misaal. Ah, mais fu mu doon ñi am alal rek ñooy dimbali, ñooy mayante ay jabar, ñooy nangamante, ñooy nangamante. Ah, bu ci kenn ngeen amee ngénte tudd am tudd dong, yow mi nga xam ni yaa def xaritam te ngeen tolloo ay niveau, fu mu toll nii mën nga koo jox loo xam ne moom mën na cee ngénte, nga xam ne alalam du ko laal sax moom. Waaye lii mooy lan? Xam nga nii ay tappale rek la. Alal ji moo ko. Askan woo gis, wax naa ko ba tey ay émission, askan woo gis Abdou, Yàlla cay tànn ñaar nit wala ñetti nit jox leen alal. Alal jooju nag Yàlla na leen partagé leen ko. Waaw, sëñ Abdou Lo, nga nekk ak say mbokk askanu loo yéen ci misaal yi nga xam say mbokk lan, Yàlla jël ci ñetti wala ñett jox leen alal, moomu ñu ko de. Yàlla ko de alal ji partagé ko ñoom Abdou Lo ñoo ko yéen a ko bokk, boo ko deful alal Yàlla rek sa digg. Mais am na ñoo xam dafa jàmbur sax li nga def seen mbokk, dañ ne ci sàmba alaare di yaxar yaxari, ñu di leen tudd ak di leen way, xam nga ñu ñàkk fi ñàkk fu la yooyu. Ah, ngay jël ay xarit tabaski di mayeeg. Wax naa ko fii barki yam, gis naa benn sëriñ boo xam ab tiktokeur goo xam ne tekkiwul dara la mooy xarum tabaski, moo xam ne ay mbokkam a nga fa yu mu ko war a mën a wala nit ci diine yoo xam ne ñu ngi yëngu ci diine te mayu leen ko. Yaa gis fi benn sëriñ daara boo xam ne gars yi day jël ay xar tabaski fu doon li war a am bu jotee bu amal dëgg dëgg dëgg, ñii ni woo ay kilifa yi diine, ah, te Yàlla mën loo leen gan. Képp ku def sëriñ daara war na bind sa tur. Bu tabaski jotee ñu xool sëriñ daara yu bari, boo mënti jënd ñu bari bari nga yow wutal leen xar. Même woykat yi sax xanaa li tekkee di dara ma dal seen kaw lépp, gis naa ay woykat yi ko def. Daaw fii gis naa fii benn waykat boo xam ne, ah, benn waykat bu jigéen boo xam ne gis naa ñu bari bari mu jëlee ay xar tabaski, ñu jëli ko, ñu bari mu jëlee ay xar tabaski. Mooy nit ki nag bu mënuñu lay woo nitu diine, nga war a dimbali ñi nga bokkal diine yi nga xam ne lii la fal ñooma. Nitu diine kat xam nga ne ku yëngu ci alxuraan, alxuraan la fal. Su fekkee li nga wax dëgg la laa wax nag, su fekkee li nga wax dëgg la, yow nitu diine ak alxuraan moo la fal. Waaw, aw sant fol la dara fol la, alxuraan moo la war a fal. Alxuraan jooju la war a fal nag, ki ciy yëngu boo ko sàgganee kon doo dara. Yow ko yëri ko ni woo nitu diine tekki woo dara, ndax alxuraan mii la fal moom ñi ci nekk dina na bi guddee bëccëg ñooñu nga war a jàppale. Waaw, Sëriñ Tuubaa wax naa ko ba tey, lu mu tëju tëju buñ ko dee diw daa mokkal alxuraan, diw daa bindu kaamil, dina tëji. Mag ñi am na ñoo xam ne li ñaan wax ji bari bari, am na ci mag ñoo xam ne xam nga fu daa gis Sëriñ Tuubaa, bu ab gone Musaa bind kaamil alxuraan bu andi ko, ñu ne diw mi daa bindu kaamil wala doom daa bindu kaamil di ko jox sëñ bi, day raaxaloo topp ci ginnaaw gone gi. Ndax fan yooyu lu sëñ bi tëju tëju buñ ko yëgloo ni ko diw daa bind, dina tijji moom. Bari na ci mag ñi ñoo xam ne noonu daa gis sëñ bi de, topp ci ñi biir alxuraan rek di gis sëñ bi. Loolu lu muy wax ne dafa tegal alxuraan fu kawe. Mais yow nag yow sëriñ daara ngay tëju nee dem ko nekk ma fekk tijjeegu ma heure beeg, te bu benn waay di dawal fii di gaarab kaat kaat, ah, diw de ñëw na, ñu dem yëg la ñu sëñ diw, diw de moo jóge fële, nga xam ne kilifa ak àdduna mën na dara, dalal leen ko saal bi, ñu xool saal bi gën a lis ci kër ñu dalal ko fi, ne tuuti nga daal di ubbi an ndeysaan sëriñ daara bi moom du la gis benn yoon. Waaye li ma wax waaye Abdou, waaye xam nga ko, dañ lay tëju, dañ lay tëju, doo leen gis. Mais lu dal ci alxuraan te naa nemm te alxuraan nga fi nekkal, ban alxuraan nga fi nekkal? Wax naa ko ba tàyyi, cérémonie yii ngay gis donc cérémonie yii sëriñ daara la ñuy mujj sant, day santanteeg gouvernement bi, santanteeg nangam, santanteeg nangam, bay jeexal delli ah fàtte na ko sëñ bi nee na sëriñ daara mu ngi lay sant. Ay waa ji, ay waa ji, ay waa ji, ay waa ji, kii nga war a koo njëkke, kii nga xam ne da ngaa waral ministre bi toog, président bi toog ak ku mën a doon, nga ne ana sëriñ daara yi, li ngeen jëf ci bis bi kenn jëfu ko, cant gi ci yéen lay njëkke, ci yéen lay mujje, yéen de yéen a fi nekk Sëriñ Tuubaa, di leen tatagal, di leen sargal, di leen sant ba ñëpp ku nekk ni waaw ñii moom xanaa kon alxuraan yor lépp. Loolu day gëmloo sax nit dina nit àddina yi nga xam ne, nit àddina yi nga xam ne tekkiwuñ dara sax, loolu day tax ñoo xam ne fonkat alxuraan ñoom. Mais nag boo doyee dee nit alxuraan yi sant sant defal seen cant ak seen nangam, andi nga ndox meeg courant bi lépp doy naag nangam ak nangam, ambulo nga yónnee ci kër yi, yooyu yëpp ñu sant laa sant sant ba yiwee ko nag doog ni ah sëñ bi moom sëñ ñaa ngi may ko tuuti, daa fàtte woon sëriñ daara. Ay waa ji, ay waa ji, ay waa ji, lii rafet na, lii rafet na, te yow alxuraan fan la ngay fàtte nit ci daara yi di fàtte alxuraanu karim. Am na ci ñoo xam wax naa ko ba tey ay tiktokeur lañu, koo xam moo leen tiktokal, lu ñu wax dañ koy tiktok, koo xam loo wax dañ la koy defal tiktok, te ngay kilifa, da nga war a am googu jot. Yow benn bakkan bu ñëw ñëwee rek aslamtu nafsi dafa diis, jébbal naa la sama bopp, dafa responsabilité, dafa garaaw de. Jébbal naa la sama bopp bu doon àddina sax ngay waaye àddina ak alaxa te murit loolu la baaxoo wax.
Muy man muy yow, kenn ku ne ba nga demee sab sëriñ da nga ko ni jébbal naa sama bopp àddina ak alaxira, jébbal naa la sama bopp àddina ak alaxira. Waaw, jébbal la lu ma am ak lu ma jur ak lu ma yor. Ah, kooku waras naa tëdd nelaw, waras naa xalaat ay nelaw laa, ay nelaw waras na koo xalaat. Wala mu gis lu du dëgg ci réew mi te du ko wax. Afa xasibtum annamaa xalaqnaakum abasan, ndax da ngeen yaakaar ma ne bind rek ngeen di caaxaan ak taxawaala ko tambaambalu? Déedéet. Ay yaxsabul insaan an yutruka suda. Doomu aadama daa yaakaar moom dama ko fee bàyyi nii rek mu lu ko neex def, lu ko neex wax, amul lenn lu muy gàll boppam, amul benn responsabilité bu mu yanu. Bu ngeen ko yaakaaree, li ngeen yaakaar na leen nax de, loolu la Yàlla wax. Seen yaakaar njuuy na leen. Léegi la yow kilifa aada gi bu xoolee ci yow yu doyadi yooyu mooy tax mu yab la, yu doyadi yooyu mooy tax du la jox cër, yu doyadi yooyu moo tax fu nekk. Wax naa ba tàyyi ni boo leen gisee ñu jóge Dakar ñëw fii, seen ñëw fii def seen kara kii nu mu tëddi, ñëw ci cérémonie yi def yi war a def yëpp bay ñibbi, yéen dong la ñuy waxtaane, ngeen yëg ak yëgu leen, yéen dong la ñuy waxtaane. Moo tax maa ngi leen di alerter nii kenn ku ci ne ci yéen na yor mat gu doy sëkk goo xam ne bis bu ministre jógee fenn ñëw di la siyaar na fekk ci yow mat gu doy sëkk, bu ko bëggal dara te bu sàkkoo ci yow ñaan nga ñaanal ko. Maa ngi dégg barki démb, yaakaar naa dégg naa benn kii sëñ Mokhtar Kebe ci ñi nekkoon ak sëñ Saliou la, mu nettali benn am na benn ministre bu mag ne mos na ñëw sëñ Saliou. Nee bi ñu yëgloo ba sëñ bi kii, sëñ bi ni ko kañ nga ñëw ci suba gi de? Nee mun ko léegi laa ñëw. Nee sëñ bi ni ko ndekkee gur nga? Nee mun ko déedéet. Nee sëñ bi ni ko tàllal, mu tàllal mu ñaan. Sëñ bi daal di yebal ay di ko ñu yóbbu ci saal ba mu war a dallu ak fa mu war a xiiwloog yëpp. Ne ko nag boo paree ñaan gaag nañu, loolu mooy ñaanu yooyu tege. Saa yoo pare ci léegi ci kii rek mën ngaa dem. Waaw, xoolal sëñ Abdou lii, sëñ baa ngi ci leneen. Waaye gaa yi daf yooyu de, moom kay dañ lay defal ndékk lu baax, ndax lépp da nga ko fi bàyyiwaat rek di ndékk yooyu ak añ yeeg yëpp day jógaa sa poos dong. Waaw, moo tax lu man rek dañ la koy defal ba pare nag doog a dugg ak yow ci saal bi. Kon boo génnee rek dañ fa bàyyi loo xam ne fa tabaaraka la. Xool sëñ Saliou doxalin woowu rek, kañ nga ñëw? Mu ne ko léegi. Ndékkee gu mu ne ko déedéet. Mu ne ko tàllal, mu tàllal, mu ñaanal ko ba pare nag wax ñi koy daal ñu daal ko. Mu ne ko nag ñaan ngaa yow ñaan yëg ko ak noonu, saa yoo kii ba sa xol kii rek, boo toogee ba bëggal kii rek mën ngaa yëg ko. Man ci yeneen sëñ Saliou ci yeneen lii ci Maxtaar Kebe laa ko dégg, te kenn ku ne xam na ko diggante sëñ Saliou. Yii moo am solo, yii moo am solo. Boo déggee ba pare dox la fi nekkan jógu fi, ku ko sàkkoon na ko mag ñi sàkkoon, Yàlla jox la ko joxoon mag ñi, lu mel lii tax nit day teg tànk fa ko mag ñi tegoon, loolu mooy dëgg. 88 le 628 19 05, 88 628 19 05. Ah, xam naa la ci des sax bëreetul. 88 628 19 05, seen émission Lislaam ak jamono ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Diagne Touba Firdaws, minal xaqi ilal xaqi hatta atan yaqin maytu so.
تغله الغبراء أعلى المراتب شهود الذات تفضلا لسيد السادات، تفضلا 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 لسيد.
جعل إمام رسله الكرام في المسجد الأقصى.
Jërëjëf sëñ Abdou Lo, macha Allah. 88 le 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Léeg-léeg nag nit ñi ne doon naa la woo waaye damaa yoroon ligne, man ko ligne nag du dugg, crédit rek mooy dugg. Crédit moom 100 francs, 200, 300 ba loo am da ngay dugg, mais ligne moom yëpp a ci am, benn ligne ci dugg. Loolu mat naa bàyyi xel, ndax léegi woon sëñ bay maa woote ba sonn, waaye ma ne loo yor nga ligne laa yor, mais ligne nag du dugg. 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 05 08, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Léegi bu ko defee sëñ Abdou, ñu bàyyi xel, ñu bàyyi xel réew mi, nañu ko bàyyi xel, nañu ko bàyyi xel. Xam nga nit ki moom li ci Abdou Ahad Mbacké waxoon rek, li nga moom ak li nga bokk ak li nga doonul dara. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu siyaar ba.
Oustaz Mbaye Ndiaye.
Ah, sëñ Cheikh.
As ndongo dégg lay siyaare rek.
Waaw, ñu ngi siyaar baax coy.
Siyaar bu baax a baax a baax.
Ñu ngi siyaar baax coy coy.
Dañ ñaanal rek.
Alhamdulilah.
Xam ne yëf yi amat na solo.
Alhamdulilah.
Mu ngi lay doolee ñaanal de te li ngay xaay ni moom ngay sàkku. Ak li ngay yëngu, li ngay yëngu. Ak lépp li nga xaay moom nga bëgg ci réew dëkk bi rek. Saa borom defal ci xéwal.
Amiin amiin.
Te loolu nga wax ci réew mi de moom, fii ne réew mi de moom. Ah, ne nii ko la wax waaye dëgg de moom yomb fi moom fii nii moom.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ndax xam nga ne lii ñu wax ci réew mi fan yi, xaw ma ci sës la, xaw ma ci ndaw suuf su tas réew mi. Xam nga dara du ci dëgg, dara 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 dara, ay nar rek la, ay nar rek la. Waaye nag suñu borom moom gëmul nelawul.
Déedéet, déedéet.
Bu yaakaar ne adduna bi yaa ngi fi nekk di doxal doxal la neex, wax la neex rek. Ah, ndax nga sa bopp. Te leer na ma leer na Yàlla suñu réew mi de maanaam ñu baax ñi war na doole ñaan de.
Ak a wér, ak a wér.
Publicité wu ma nag, maa ngi am benn audio léegi. Ku ko mën neen wakkaanaa xam na nga ko jàng ba wut ko ko jàngal.
Ndeysaan.
Maa ngi ko jot nii léegi léegi laa ko jot wallaahi.
Ndeysaan.
Ne ko lu may publicité nag moom damay day loo xaay moom ak ñaan la ko xaay ci ñëpp lu jëm rek.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Te ñaan suñu baal defal nu réew mi defal ci jàmm rek.
Wallaay, amin amin.
Sotti ci ay ndox mu sedd guy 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 guy.
Amin amin amin.
Loolu sëñ Tuubaa ñu ngi sant la gërëm bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh, macha Allah. Su ma seet na lool yow moom, macha Allah rek. Jërëjëf, ndeysaan. Jërëjëf Serigne Cheikh Thioye, ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko sant, di ko jaajëfal, di ko ñaan Yàlla subhanahu wa taala sàmm ko, aar ko, taxaw ko. Ku bëgg émission bi la, ku bëgg émission bi, waaw, day déglu day woote, day déglu day woote. Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla na ko Yàlla taxaw, lépp lu mu ñaan daal Yàlla na ko bokk. Lu jëy Seydi Wujut nekk fële ca kër Sëñ Tuubaa gi moom sëñ Cheikh. 88 le 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05 waaye 88 628 81 08. Su ko defee nañu xam ni nit day bëgg jàmm, nit day bëgg jàmm, nit day wut jàmm, nit day dox ci jàmm. Am réew nag képp koo xam yaa ngi dox ci lu ko mën a taal, askan wi ci am ñoo war a taxaw ne déet, du nii, du nii. Taalum réew nag dara gënu cee gaaw kilifa gu dëgër bopp. Kilifa war naa wax, war naa wax wax juy defar, waaye kilifa war naa jàpp mbir ñu ne ko déet déet, lii kat jëmalewul askan wi kanam, mu arrière. Xam nga li ma wax, kilifa warul ni lu ma màtt day dagg. Kilifa warul ni fii maa fi buur maay bunni. Kilifa warul ni man kat lii ma nekk dama koy àggale. Fii lu fi waay bàyyi kane mën na ko àggale. Fii lu fi waay bàyyee rek kane mën na ko àggale. Waaw, Maa nansax min ayatin aw nunsiha na'ti bi xayrin minha aw misliha. Waaw, sunu borom ne lépp lu sempi, lépp lu ma sempi ba teg ko ne dinaa andiwaat lu mel ni moom wala lu ko gën. Kon kay jeex na. Lépp lu ma sempi ba teg ko nee laa wax, ñu naan Yàlla lii mu def, sunu borom ne dinaa andi lu mel ni moom wala ma andi lu ko gën. Dinaa andi lu ko gën sax, waaw lu mel ni moom, waaw lu ko gën, waaw lu mel ni moom. Léegi nag man yaakaar Sénégal bi ñu koy def carte Sénégal, yaakaar ni signé wuñ ko ni famille sangam wala ñoom sangam ñoo war a féetewoo Sénégal, amut. Ñoom Abdou Lo, ñoom ahlu Lo, yéen daal yéen a war a féetewoo Sénégal. Et que loolu la def ci kii bi. Wala ñu ne Njaayeen, xanaa kon sax ñu sant Njaay ñu jéem a xëcc, ndax da nga day ñu naan Sénégal Njaay. Xanaa bu doon am sant sax kon ñun ñu jéem a ñàngal tuuti ni lu tax ñu naan Sénégal Njaay, kon ñu ñoo war a moom Njaay Sénégal. Est-ce que dégg nga ñu benn Sénégal président bu sant Njaay sax gisoo ko fi? Gisoo ko fi Sénégal président. Léegi nag kon réew mi li ma ne mooy kenn moomu ko, askan wi ko moom, askan wee ko moom. Askan wuy nag doo leen nax, këppatal leen ni ngay def am xar yor sa leget rek wala nga yor sa bool def ci nangam di ko woo ba mu ñëw nga leen naxee mbaay. Loolu askan wi ko nangu. Askan wi yeewu nan, askan wi jàng nan, askan wi am nan xam-xam. Te la woon moom dootu fi am. Loolu moom na ko ñëpp ay xel. La woon ci ay maama ki baay ngeen di leen manipuler, di dox ci seen kaw lu leen neexe. Bu ngeen demee ba élection jub si wala nangam jub si, ngeen di leen jëndal ay sareet ak watiir, di leen may ay jiwu sakoo yu kenn xamut. Yooyu dafiy jóg, soxlaatun loolu. Ñun soxlaatun yooyu de. Li ñu soxla mooy ku doxal réew mii, réew mi dox, loolu lañ soxla. Loolu nag moom képp ku ñu ci am yaakaar ku mu mën a doon ba fal la te doxaloo noonu, den lañu déet, lii kat taxutoon ñu fal la. Waaye itam kii fi ne moom daa doxalul, nañu waxante dëgg. Ba am réew da ngay wax lay dëgg. Deful nag kenn ko wax, wax naa ko fi ba sama émission ba tàyyi, kenn du ni président de la République liggéeyul. Kër sañu ko wax liggéey na de, mais fa nu ko séenoon ak fa mu jëm daa bokkut. Waaw, liggéeyul moom kenn sañu ko wax président de la République li muy liggéeyul, déedéet, liggéey na de. Loolu yàgg naa ko wax sama émission, mais fa nu ko séenoon ak fa mu jëm daa bokkut. Waaw, daa bokkut. Kon président ku la jëyut, koo xam ne dëgg rek ko ñor, koo xam ne bëgg na la, dee lañ président jàmbaar nga. Mais nag attention, mooy lan? Mooy yaatalal, mooy lan? Ubbil sa dënn, mooy lan? Xañool ñëpp. Loolu mooy dëgg, xañool ñëpp, xañool ñëpp, wax ji jeex. Abdou Lo dee daa bëgg bokk, nga ne ko Abdou ci nga kay. Waaye Saxeer Jaan daa bëgg bokk, nga ne ko ci nga, ñoo ko bokk rek. Yàlla dogal ma ne ca kanam kat, waaye yéen ñëpp ñoo bokk réew mi, ñëw leen ñu sëgg bëre ñun ñëpp. Ku Yàlla ne yaay daan, ñu xam ne kookaa daan. Lii du gàcce di. Ñàkk a nekk champion maam taxul nga bañ a doon mbër. Est-ce que xam nga la maam loo gisee am na ko ne ca bopp, waaye teewul nag ñi ci des seen dara la. Maam tey bu sa gën bëree, buñ ko daanee itam na xam ne jàmbaar la, mais ko man da koo daan rek. Bu daanee itam ñu xam ne jàmbaar la. Loolu rek la di, loolu képp la. Mbër du buñ la daanee rek doo dara, déedéet. Buñ la daanee dara nga, ki la daan nag da laa man. 2012 bi muy songoog sama maam Ablaye Wade, ko man moo man la Ablaye Wade, ndax moo ko jàggi daan. Waaye teewul nag sunu maam Ablaye Wade mbër la, waaye moom mi ko daan nag mooy champion, moom président de la République bi fi ne. Mais tey itam élection yi ñëw bu ci Yàlla, Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Moom sax ci sunu règlement du bokk, ndax loolu la ñu waxan, moo ñu ko waxan, moo ñu ko waxan. Vidéo yaa ngi fi kii ak moom du ma bokk. Ñu ngi koy ñaan Yàlla nag la mu waxan mu jëfe ko. Loolu moom dañ koy ñaan ni ko la nga waxan daal jëfe ko, ndax wax naa ne jullit moom du wax lu mu dul def, am murit waxi nopp, gor ca wax ja, loolu yàgg naa ko wax. Kon Yàlla na la Yàlla dimbali ba loolu moom nga génn ci sa xel bu baax a baax, ba doo ko tudd sax wàllu troisième mandat. Loolu moom ña ngi lay ñaan Yàlla nga génn ci sa xel, ndax yaa ko waxoon. Waaye bu ko defee nag, koo fi teg ni kii moom laa bëgg mu demal ma ca làmb ja, su boobaa kookaay itam bàyyil mbër yëpp ñu bëree ak moom. Waaw, na nga bàyyi mbër yëpp ñu bëree ak moom. Waaye mbër moo fi jéem a galgal wala nga jéem koo xañ, Réew mi ngay taal. Bu boobaa nag bu réew mi tàkkee ku waaye joxañ ko du président rek jum nga. Man maa la ko wax. Mbër mun fi galgal jéem laa caxabal téye la ba nga bañ a dem ca làmb ja. Su boobaa bu réew mi tàkkee ku ñu joxoon ku du président jum nan. Ndax làmb ji ñëpp war a bàkku jëm ca. Bu ñu demee ne ku daan ñoo xam ne kii daan. Kay loolu yomb na, dafa yomb. Réew mi nanu bàyyi réew mi am jàmm, nit ñi liggéey, seen xel yi dal, loolu dafa neex. Mais fu mu toll nii booy tëdd sax yaa ngay vérifier internet ba, yaa ngay déglu rajo ya, yaa ngay xool télévision ya ba xam luy xew. Kenn ku nekk ñun fu doon loolu force nga fu mu toll nii kenn ku ci koo xam ne di nga nelaw wala nga nekk sa mbir 24 heures yoo xam ne nga koy téye sa bopp, doo xool internet, doo xool ndax daanaka du yomb, ndax force nga déglu ba xam luy xew, ndax mën naa am sax yow yëfi nga xew te yëgoo, te itam bu réew mi tàkk xamoo fay tàkk fu mu. Il faut nga xool, déglu rajo fii, taal internet bi fii, nangam fii, woote téléphone sax laaj fu mu toll. Yooyu yëpp di nga ko def, te yooyu yëpp lii rek kañu ko teg. Ay waay ji, yii yëpp kañu ko teg. Bu ñu delloo réew mi ci dal, yii yëpp jeex, kenn ko ne ci la nga war a ne. Xoolal loo xam ne des na nangami weer, te day mel ni Sénégalais yi fu mu toll nii kenn kenn. Ah waay lii. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Serigne Mbaye Ndiaye sama xarit.
Ah, Baye Cheikh Gueye Ridial borom bëgg fàllu ñoo ko bokk bëgg.
Waaw.
Lay di saan.
Ma bala ma wax ci li may déglu. Fàttali rek jot li la sax lay wax. Sama soxna daal, soxna Maguette Ba. Dalaa sopp lool.
Ndeysaan, ma ne sopp naa ko. Salaamaaleykum. Ñu ngi jégglu. Salaamaaleykum. Ah, dem na moom itam. Ah, Baye Cheikh Gueye Ridial njëkk saa ñu ko jégglu, am na ko ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Naa ñu ngi siyaar baax waaju baax.
Waaw, na ngeen def?
Ñu ngi sant baax kay.
Ñu ngi déglu waxtaan bi bu baax.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Ñu ngi lay tarikalla.
Arika tokkala.
Soo ko ñu doon atte barki démb de moom. Daanaka rek xam nga wax mbir ba mu yàgg nga ne dama doon foofu.
Waaw.
Ndax nun ñi kenn ku ci ne. Boo xooleen benn attekat ci attekat yi ci àdduna. Wala njiit réew yi ci àdduna. Nga wax ci moom loo warta wax, ñu woo la ba ci baar bi nga ne dama doon jaaxaan, ndax des na la libéré, des na la bàyyi.
Déedéet.
Ah, xel xalaat na ko.
Déedéet, xel xalaatu ko de, déedéet, xel xalaatu ko de, déedéet, déedéet, mukk mukk ci àddina.
Kenn ci nun koo xam ne maanaam da ngaa wax ci attekat yi ci àdduna wala njiit réew yi loo warta wax. Lu tëpp ñu loo woo la ba ci kanam baar bi nga ne dama doon fo rek. Ñu ne la demal ñibbi baax na, est-ce que loolu mën naa nekk?
Déedéet, déedéet, mukk mukk ci àddina.
Moo tax lee dañ ko war a ne lijjanti ba mu leer ba noppi.
Walla ok ok.
Waaw.
Dama doon faju,
waaw. Ci ay daan xamal ko ne loolu kenn du ko foyee. Bu ko defee door dem ci digganteem ak kenn.
Waaw kay, aha aha.
Mbiri jamono nag li ngay wax nii. Yonent bi nii nga def la doon def.
Ndeysaan, alhamdulilah kon.
Dafa wax a wax a wax a wax a wax ba am 60 at ak juróom benn ak ñett daanaka.
Ndeysaan.
Mais alxuraan dafa mujj yàgg rek wàccee fasarhum fii sarhum fasarhum dikk na ci alxuraan ay yoon.
Allahu akbar.
Fasarhum fii xawdim yalhaboona. Fasarhum xataa yulaaqu yawmahum llazi fii yasxaqoona.
La ilaha.
Fu ne Yàlla mujj na ko nag ñii bàyyi leen.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sonn nga.
Oh.
Te duñ def demi tour, duñ wàññi ko.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Tey la tax ma ne bàyyi leen mooy ñii. Ñenn ñi 5 at leen des ci kaw suuf ñu dugg ci biir bàmmeel.
La ilaha illallah.
Ñenn ñi 10 at leen fi des ñu dugg ci biir bàmmeel.
Ndeysaan.
Ñi ci gën a bari 20 at leen fi des ñu dugg ci bàmmeel.
La ilaha illallah.
Te mosoo gis kenn ci àdduna kat ku ma tara xataraayu maanaam féqu ne sama mbokk ma ne ci bàmmeel barab sàngam danaa dem jéem koo xool ba xam ci yan situation la nekk.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mosoo koo gis de.
Déedéet, kenn mosu koo gis. La
Moo tax yonent bi Yàlla ne ko def nga sa dawaar, def nga sa waru gar, léegi nag bàyyi ma ak ñoom rek.
Waaw, oh.
Waaw, ndax ginnaaw ñii moom ñetti xaaj la, ñenn ñi li leen fi dese matul 5 at ñu dugg ci bàmmeel.
Oh.
Ñenn ñi li leen fi dese matul 10 at, ñi ci gën a bari le 20 ans, 20 at ñu dugg ci bàmmeel.
La ilaha illallah.
Loolu daanaka ñu ngi ci pindu teen bi rek.
Waaw, waaw, ñu ngi ci pind bi de. La ilaha, ay jërëjëf, ay waay, oh, la ilaha illallah. Ay waay, jërëjëf waay, jërëjëf waay, ju baax. Oh, oh, sëñ Abdou doy na waar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahu akbar.
Allahu akbar. Dégg li waa ji baax wax. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Dundam gépp da koo woote. Ni mu amee 40 at ba nu mu duggee ci paxu bàmmeel, lépp da koy woote. Ñëw leen, ñëw leen dugg ci lislaam, ñëw leen appliquer lislaam, ñëw leen dox ci lislaam, ñëw leen def lu baax, ñëw leen bàyyi lii, ñëw leen bàyyi lii. Ña nar a taxe wuy si ko, ña nar a taxe ñëpp wuy si ko. Ña tees lànk, waaye dégg nga li mu wax? Suñ borom ni bàyyi leen nag, wax nga ba sonn, woote nga ba sonn, ñu lànk ba leen. Ñii li leen dese daanaka 5 at la ñu dee, te ku dee doo delsi. Te sunu borom yaram ya day dal te kenn du ko faj, te amul kenn ku mën a ñaan intervention ba bàyyi la. Mu ni ñii li leen dese 10 at la ñu dee, te ñu ngi sax rek ci loqo njuur gi ak yu bon yi, alal àddina rek téye leen ba mënatoo wax dëgg, mënatoo def dëgg, dun mooy Yàlla ba tiit. Ñii 20 at, ñi gën a bari ba gën a bari 20 at leen dese. Lii la waa ji bàyyi wax. Ku ko dul xalaat nag defal la neex. Gaa yi nga nekk dégg ñu nekk ci procès yi di tël-tëli, koo ci gis suñu toon yi làq na 60 at. Billaahi, am na ñoo xam ne seen 70 at, am ñoo xam seen 80 at mat na, ñu ne ci procès di tël-tëli rek. Aywa, baax na, baax na. Ñii nga dégg ñuy tël-tëli laax ci procès yi, ñu ci bari laa wax làq nañ seen 60 at, ñenn ñaa ngi seen 70 at, ñenn ñaa ngi seen 80 at. Baax na, aywa, aywa, topp leen rek alali àdduna ak nguuru àdduna ak yaa man lii ak yaay avocat sangam ak yaay man procureur sangam ak yaay siis sangam, ngeen topp yooyu rek. Aywa, baax na. Mbir moom mag nii suñ kanam te soreetul. Moom la waaj baax wax léegi. Wax nga ba sonn, waare nga, delloo nga nit ñi ci Yàlla, teg nga leen ci yoon, mais bëgguñu, bëgguñu. Waaye nag baax na, baax na. Yow li la war def nga ko, lii la Yàlla waxal Seydina Mohamed, def nga ba sonn, wax nga ba sonn, waaye nag baax na. Maa ku yaakaar nag ëllëg yomal xiyaam akbar mook dem mar okaas gii ñëw ñooyam. Aywa, wala ku yaakaar ne mook dem ngénte wala dem ak kéet ñooyam, wala dem ak màggal wala xew, dem gis say mbokk toog ak ñoo waxtaan, xam nga sa yëpp du ngeen toog lekk fii naan ay boisson fii, ku yaakaar dem yomal xiyaam noonu la mel. Aywa, aywa, génnoo ma ci kenn nag, lii may wax nii génnoo ma ci kenn. Képp koo xam ne rek àddina kese lay teel te dafay bari fu bari fañ koy foog ak fam ne daa bokkut. Waaw, ñu bari fu mu toll nii fa nga leen di foog ak fa ne dañoo bokkut. Waaw, lu doy waar la. Nit ki dina toll foo xam waratu la tey nelaw, waratu koo xalaat, waratoo koo xalaat. Cheikh Abdou Ahad Mbacké wax na ko, nee na nelaw yu guddi ginnaaw Sëñ Tuubaa la xew. Da leen daanaa jóg leen lali te dem ci der yi. Bisa ngi ñëw ku mu neex da nga tëdd, ku mu neexul da nga tëdd. Bisa ngi ñëw ku mu neex da nga tëdd, ku mu neexul da nga tëdd. Kon wàcc leen lali te dem ci der yi. Parce que Sëñ Tuubaa jooyu nga xam Yàlla da ngaa yaakaar Yàlla da koy neenal mukk. Te mag ñooñu gën a àgg ci Yàlla fuuf, jige Yàlla lool, te Sëñ Tuubaa leen daa soññ di leen delloo ci Yàlla. Fii nag koo fi gis boppam ak njabootam lay korkoral ak lijjanti. Fii koo fi gis boppam ak njabootam, waaw, ma nga ber fee as kiyam, defar immeuble bu rafet, xam nga, def as péncam, xam nga ko comprendre ah, rafetal fii di accueillir nit ñi ak di fexe di noo leen di gondee, fexe nu lay mën a gëmee ci dul dara. Yooyu dafay bari, dafay bari. Léegi nag suñu borom moom falul, faluwul anta kuy fo. Dund gii nag segam segam mënoo fee muusa ka waanee ka waane ba dund fi 100 at, defal loo xam te day leer ni am nga 60 at wala 70 at jëm kaw. Waaye yow kon warati ngaa yow nelaw ay nelaw sax waratu ko waxal, maam waratu ngaa sa xel sax warat naa dal. Nit ki bu tollee fenn ci ay xelam sax warat naa dal sa yëbdu. Lii la waaju baax wax. Tey fa mu waxee buñ fa déggoon te gis fa fu xóot lay waxee, fu mat a bàyyi xel.
Mais xamuñu. Fu doon ñooñu ma la wax ñu am seen 60 at, 70 at jëm kaw. Yaakaar na ni tey jii ñu ngi seenu ndaw, yaakaar nañu fu doon ni lu ndaw def dañ ko war a def. Seexlu ñoo mooy Yàlla de ak jigéen. Seexlu noo mooy Yàlla ak alal ju leen lewut. Seexlu noo mooy Yàlla ak wax lu dëgg. Seexlu noo mooy Yàlla ak détourné mbir mu mën di doon, muy alal, muy laneen ak laneen ak laneen. Seexlu noo mooy Yàlla ci naan sàngara ak yeneen ñu ci bari ci ñoom. Yooyu yëpp nag bu dee ba léegi seexlu ko, kon yow koo doon? Sëñ bi kooku ku mu doon? 88 le 628 19 05. Di jaajëfal Baye Cheikh Gaye Rijaal bu baax, ndeysaan. Am na soxna su mu doon wax naan soxna am la daa mel la wax. Yàlla ko Yàlla sàmm, aar ko, taxaw ko. Dafa mel ni problème mu réseau, xam naa mu daal di génn. Waaye Baye Cheikh, ña ngi lay siyaar bu baax, di siyaar mbokk moom ngay wax, sopp nañ ko te Yàlla tax, ñu itam sopp nañ ko lool te Yàlla tax. Waaw, di jaajëfal baax waa ju baax moom bu duggee rek, ndeysaan, fa tabarakallah. Fa mu wax day xóot lool, man yëngal na ma lool sax, Yàlla xam na ko, yëngal na ma lool, wax ji marqué na ma trop sax, damaa xam rek la waa ji waxan ni bariwaana ñaata ñaata ci ay nit ñoo xam ni, ñaata ci ay nit ñoo xam ni wéré diwun dara jot leen, benn looy kat ko waxan: fa kam min saxiixin maata bi xayri illa, fa kam min saxiixin maata bi xayri illa. Ñaata ñoo xëy xëy ne ci seeni procès, xam nga wax naa procès bii nangam, man maay avocat diw, man maay avocat diw, ñëpp gis seen ñu ànd ko wér, nee na xëy rek ñu tàggal leen. Fa kam min saxiixin maata bi xayri illa. Ñaata ñoo wér cocc, dara doolu leen. Waaw, ñu xëccoo ay procès ak nekk ci lu dëgg ak looyu ne ca ni nga xëy xëy rek dégg seen tàgge. Waaye fa kam min saqiimin aas xaynu min dahri. Bari waa nag ku feebar ba nga di ko seeti dama ko ñëw, Yàlla wéral ko mu ni cocc ba dund at yu bëree bëri. Kon loolu lu mu bëgg a wax, dund ak dee nekku ci feebar ak bañ a feebar. Ñii mën a tuddal nag bari ñoo xam ne fekk gisuñu feebaru njëkk, yaakaar nañ ni ñoom war nañoo dund. Bari waa nag ku nekk fii lu la mu di ko wax, di tëral ci làmmañ ak di xaabar xaabar rek xaatar xaatari, ah naa daaw ba ren maa ngi téye nangam li ma téye nguur. Am na ñoo xam ne war Sëñ Tuubaa, am na ñoo xam ne dañ leen war a génn réew mi sax, tekkiwuñ dara. Am na ñoo xam ne ka leen signal sax, ah nit ñi kii ñii ay avocat lañ, kookaa ñu rey. Ma am na ñoo xam waruñoo dëkk Sénégal sax, ndax li bu fekkee aw ay rek nga bëgg, bëggoo jàmm, kooku doo nit. Koo xam ne lu nu mës a wax ci réew mi, loo ci looy wut jàmm amul, lu nu mës a wax ci réew mi lu koy taal, lu koy yàq rek, kooku sa yëpp, kooku du nit. Am na ñoo xam du ñuy nit, da nga leen di gis waaye du ñuy nit, ndax duñ jëf jëfi nit, du wax nit, waxi bàyyi ma la ñuy def, bàyyi ma sax leen tare. Loolu la Alxuraan wax ne li Alxuraan nag lu mu wax ne fii ngay gën a xam ne lekk lu Alxuraan wax dëgg la, da nga koy gën a dëggal ci wax ji. Bal hum kal an'am jooju moo xam ñu hum kal an'am ba yàgg mu ne bal hum adal, fii nga koy xamee. Billahi am na ñoo xam ne dañuy dox nii rek yor seen bopp, seen bopp yi féete kaw nii, waaye suñ sa ëpp ay bàyyi ma la, ay bàyyi ma ne ko bëggul jàmm. Nit day jéem wax jàmm ci nit. Ah, ne fi di tër ci télé ki ñu lay dalal ngay wax lu wax yoo xam ne tegoo ko fenn, nekk magum jëm moo xam yaa ngi sa 70 at, yow dee la ci tee def daanaka bëreetul. Ah, nga ne fii di lu gën a naan daaw ba ren maa ngi téye nangam ak waxuma ak yow koy wax nga da ngaa wax nit ñi gëmuñu la, loolu day dëgg. Donc da ngaa wax ba sonn nit ñi gëmuñu la, lijjantiwul la. Ah, daaw ba ren maa ngi téye nangam nangam ak nangam ak nangam, baat boobu nga wax sax xamoo ko, tekki woo dara ci réew mi, dara nga tekkiwul laa la wax. Waaye sunu borom moom képp ku yaakaar ay tappalee ki wuru jakki nangam ak nangam ci la nit ñi gëme, doxal rek ëddal sa kanam. Am réew lu koy defar li di wax, waaye am réew nit du wax lu koy yàq. Nit du wax lu yàq am réew. Nit lépp lu muy dox tam léeg-léeg lii de yàq réew, loola téye ko tey wax luy defar. Tërërë fii jël benn nit di ko ak encadré, di ko jàppale ci loo xam ay kàcc rek la, dara du ci dëgg, ba ay nangam bakkan kii ji nga naa maay nangam ak maay avocat ak maay nangam nangam. Est-ce que xam nga ni métier avocat mooy métier mi war mi gën a daas ci àddina? Est-ce que xam nga loolu sa Abdou? Ndax wax loo fekkewul la, ku maandu ku ji nga xam ne ngaa war a jéem a fexeloo maandu, wax loo fekkewul, loolu dafa garaaw de. Te nga ne julit laa la wax nag, boo xasee ba doon ab julit, métier mu doy waar a ngo. Fekkewoo ci dara ci li ngay lay, fekkewoo ci dara. Métier mi gën a daas ci julit ci àddina mooy avocat, man maa la ko wax. Waaw, laaj ku la neex, métier mi gën a daas ci julit mooy avocat.
Li ngay laay fekk wu ci dara ba pare bu koo laay comprendre dafa doy waar. Maytu son te bu fekkee am na ku yëglu jël, bu fekkee kenn yëglu ñu daal di yeeku ba yeneen i jamono incha allahu rabi. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi siyaar baax sëñ Cheikh.
Sax ñu ngi siyaare.
Alhamdulilah taala.
Man ne foofu nga daane daa mel da ngaa fekk ma nekkoon fi.
Ndeysaan.
Wàllum avocat daal moom ma njëkk a jaaxal, li ma njëkk a jaaxal ci la bokk moom. Ndax loo xamante ni fekke woo ko, yëgoo ko. Maanaam nga ñëw ne da nga koy àtte.
Waaw, métier mu doy waar la.
Dama koy teere, dama koy seere. Moo def lii, moo wax lee. Waaw, ñooñu moom xanaa moom ñoom duñ xalaat yow ma xiyaam.
Ndeysaan. Jërëjëf Serigne Cheikh Thioye, macha allah fa tabarakallah, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax a baax ci kàddu yu am solo yi, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Dafa mel am na ko ne ci ligne bi. Salaamaaleykum. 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 Dafa mel ni xam naa ne jaaraat ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Diggante bi moo neexut, da ngay jaaraat ci 88 628 19 05 wala nga jaar ci 88 628 81 08. Xëy na boo dugg siwaatee ñu mën laa jël 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi siyaar baax.
Cheikh bu baax bi yaa yàlla ko gudd fan te wér waay.
Amin amin ba Sëñ Tuubaa, amin.
Cheikh Mourtala Mbacké.
Amin ay ay amin amin.
Maa ngi lay déglu, du may woote waaye maa ngi lay déglu de.
Ndeysaan, sëñ kan?
Saa yoo nekkee émission daal maa ngi lay déglu.
Ndeysaan, yaay sëñ kan?
Maa ngi sëñ Abdourahmane Lo fii ci Ndaam.
Sëñ Abdourahmane Lo ci Ndaam, ñu ngi lay siyaar baax sëñ Abdourahmane.
Waaw, taalibe sëñ Mourtala Mbacké.
Waaw góor.
Na nga def?
Ñu ngi sant sëñ Tuubaa baax.
Di leen di sant bu baax, di leen ñaanal gudd fan gu wér daal, li ngay wax daal moom. Sëñ bi dëgg la de.
Alhamdulilah.
Wallaahi laa fi. Yàlla dana la ci fay, yonent bi fay la ci, sëñ Tuubaa fay la.
Alhamdulilah kon alhamdulilah.
Yàlla na ko gudd fan ci wér.
Ay amin amin dañ bokk, amin dañ bokk. Ay amin. Jërëjëf sëñ Abdourahmane Lo. Macha allah. Ah, ñu ngi ko jaajëfal, ñu ngi ko jaajëfal baax a baax moom itam ndeysaan. Cheikh Abdourahmane Lo ca Ndaam wàcc na. Foo wootee ñu ne Ndaam, noo tudd muy Abdourahmane, noo sant ñu ni Lo, wàcc nga. Cheikh Abdourahmane Lo, ñu ngi lay sant bu dee ñaanal yow subhaanahu wa taala bi jeey seydi wujud barke Seexna Xadim. Kontaan nañ lool ci woote bi ak ci dugg bi. Yàlla na Yàlla nangu ñaan te boole ñu ko. Ñaan yooyu nga nu ñaana daal, Yàlla na ko Yàlla nangu te boole ñu ko. Nee na itam wootewul waaye wuutewul, wootewul waaye wuutewul. Ak sant Yàlla, ak sant Yàlla. Jërëjëf Cheikh Abdourahmane Lo, taalibe Cheikh Mamadou Mourtala. Ndeysaan, sëñ Mourtala moom nga xam ne moo xam ni bu goney jànge rek naxey jeex. Allahu akbar. Su goney jànge rek naxey jeex. Lu dul woon lislaam laa wax, sëñ Mourtala amu ci woon ak defar ak yàq, amu ko ci woon. Am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Sëñ Bay, na ngeen def?
Waa ji baax, ñu ngi siyaar.
Waaw, maa dellusiwaat. Ci mbirum avocat moom ngay wax rek. Man de bu ma doon ab avocat, danaa am ñetti conseil yoo xam ne ñetti Yàlla yoo xam ne pire yoo xam ne doy samay conseil.
Allahu akbar.
Nga xam ne atte bu may bëgg a atte danaa dem laaj leen, te laajte bi day gàtt, tontu li gàtt. Lii may bëgg a atte nii laa ko bëgg a attee, su ma ko attee ba pare, su ma duggee ci biir bàmmeel lan moo ma cay fekk?
La ilaha illallah. Allahu Waaw, jërëjëf.
Waaw, jeex na, jërëjëf.
Ndeysaan, macha allah. Jërëjëf waa ju baax, jërëjëf. Dégg nga li wax, ma doon avocat dinaa wut ñett ñoo xam ni ci diine leen, ñoo xam ne ci misaal xam nañu diine, di leen laaj, def leen ñuy samay conseil. Bépp dossier boo xam ne nee nañ man mii kat la ñooñu jël bëgg maa fay ni ma yaay sun avocat, ma dem ca ñooñu laaj leen li may bëgg a àtte lu ma ci fekk ak lu ci lislaam wax ak nu mooy mujj ëllëg, lu ma ci mën a fekk ëllëg yamal xiyam. Mbokk yi, li am na solo de, dafa garaaw, lay métier mu doy waar te bayuñ ko xel nag, dafa doy waar. Te lislaam wax na ni yor sala sama ko wax, nee na attekat boo gis ci àddina, attekat yi nag buñ ko waxee avocat yi ñëpp day dugg ci biir, ndax ñoom ñëpp ci loolu lay dox, ndax kenn ku ne boo sañ sa client bi nga yóbbu buñ ko attee mooy nekk ci dëgg, comprendre nga? Kon ñoom ñëpp wax ji day daal lëmb ci ñoom. Mu ni ñaar ñi sawar la jëm, kenn ki àjjana la, kenn ki doo nga dem àjjana. Attekat yëpp laa wax nag.
Yonent bi ne attekat yëpp ñett lan, ñaar ñi sawar la jëm, kenn ki àjjana. Nee na ki nga xam ne xamul dëgg, attewul dëgg, kooku moom kenn du ko jiit sawar. Xamul dëgg, attewul dëgg. Xamul dëgg nag mooy benn procès ñëw na nii, yow fekke woo, xamoo nangam, mais am na millions yi ne sa kanam wala ay milliards, ñu dal la ko, nga lànk attewoo dëgg. Ah, attention de, wax yonent bi laay wax nag, ki xamul dëgg attewul dëgg. Benn mbir am na ci diggante diw ak diw ak ku mën a doon, ñu ni ah, mbir mii de am na, xamoo ca dara ca mbir ma, xamoo ca tus. Kon xamoo, baatub xamoo ñëw na. Kon attewoo dëgg it mooy mbir mii xam nga ni lii ñooy ci bëgg a attloo ak nangam ak nangam ak nangam, daa am loo yaakaar sa kanam. Benn, ñu fal la yóbbu la ci poste bu gën a kawe bi nga nekk, wala poste bi nga nekk ñu dolli la sa soldu, wala itam ñu dig la ni la boo fexee ba atte nangam lii day den la yokkal nangam million nangam kii ci procès boobu ak comment doon laax nag. Kon yooyu moom kenn du la jiit sawara, kenn ku lay jiit sawara amul. Boobu bi njëkk. Yonent bi ne ki ci des mooy ki nga xam ne dafa xam dëgg waaye attewul dëgg. Xam na ni lii mooy dëgg de, lii mooy vérité, c'est la vérité. Su ma jubul ci baat bi ngeen baal ma, ah, lii mooy dëgg gi, mu dëgg ci tànkam ni man xam naa ni moom ah waaye gars yi nañ leen jàngale diine. Attekat yii nekk ci sun palais de la justice bii, ah, ak yeneen palais yi nekk ci Sénégal ak yeneen tribunal yeeg yooyu, wala na ban leen wala ñu leen teg fii ginnaaw nee na ay jullit lañ, ndax ñoom ñoo ne ay jullit lañ, te ñëpp ci ñoom koo ci wax nee na am na sëriñ bu jébul moo di sëriñam yeey, moo xam ngay murit wala xaari wala tijaan, waaye nag koo ci waxal ci ñoom ñi am na sëriñ bu mu sukk jébul. Ñooñu sukk jébul nag yow ñu woo leen ni leen ah, man de sama taalibe nga, waaye ëllëg dama sañaan fu ma dugg nga dugg fa. Kon bépp dossier bu ñu teg sa loxo na leer. Fu ndul ba na ñoo xam ne ëllëg kilifa yi diine yoo xam ne seeni mbir lépp mën naa baax, waaye ñenu jiite woon ñoo leen di sonal. Te loolu yonent bi alxuraan wax na ko sax, istabar allasina tubu lasina tabaw ca surat Baqara rek, toujours mu tudd ko fi aaya boobu. Waaw, nga xam ne xam na dëgg waaye attewul dëgg, kookoo ñaareel ba, kooku yonent bi nee na moo topp ca kay mooy sawar la jëm. Xam dëgg pare na ci nii sa tànk mu leeral li nga atte, ku la fa gën guddi ne tëpp tëpp ne waa sëñ bi li nga atte est-ce que seetlu nga ko, sëñ bi xoolaat nga li nga atte, ngay nakk-nakkal neexul neexul, waaye xanaa kay liñ ma dig rek millions yeeg ak kër yi ma dig ak poste bi mu ne den ma ko joxaat ak nang, waaye wax dëgg Yàlla li ma at dëgg. Yonent bi ne sawara nga jëm. Bu kenn waxi Oustaz Mbaye Ndiaye de, waxi yonent bi laay wax, sawara nga jëm laa wax. Kon ñaar ñooñu moom yonent ne ñoom ñëpp sawara nga jëm. Ñu ne ko kon yonent bi attekat yi ku ciy dem àjjana, mu ne ki nga xam ne xam na dëgg ba pare atte dëgg, kooku jëm àjjana. Xam na dëgg gi ba xam ne dëgg gi nii ba pare mu atte dëgg gi ba mu leer naññ, yonent bi ne kooku dong mooy dem àjjana, waaye ñaar ñi ñëpp sawara jëm. Képp kuy tiim procès nag, ku nekk ci procès laa wax, tiim ay dossier, ah, bokk ci benn attekat wala benn avocat wala benn kii nu ko woowee ci procureur wala ngay benn siif ci ñi siis ñi nga xam ñooy atte, nga xam ñoo seq wàllu atte daal, ku mën a doon ci ñett yi yonent bi wax na ko bàyyi xel. Waaw, ñaar ñi ay sawar lañ jëm, kenn kee jëm àjjana. Ki xam dëgg, ki xamul dëgg attewul dëgg, sawar la jëm. Ki xam dëgg ba pare na ci nit ab tànkam, sawar la jëm. Ki xam dëgg ba pare atte dëgg, kooku jëm àjjana. Waaw, kon foofu yaakaar naa fi ñu tëje ci luuli waa ju baax wax. Yaakaar naa ni kenn ku ne war koo bàyyi xel, kenn ku ne war nga koo bàyyi xel. Waxtu wa jot na, tàggatoo bu dul tàggatoo lay doon ci seen émission bii ñu wax Lislaam ak Jamono, ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi. Minal xaqi ilal xaqi hatta atan yaqi incha allah rabbi. Kon su ko defee rek dañuy siyaar mboolem ñu doon bàyyi xel rek. Lu tey itam ku bëgg a tàbbiwaale ci diggante boobu ñuy siyaar, ku ci bëgg a tàbbiwaale mën nga tàbbiwaat, ku ci bëgg a tàbbiwaale ci émission bi diggante bi ñuy siyaare, ñuy siyaar ku ci mel ni Serigne Dame Sall fële ci Touba Firdawsi, ñoo ngi koy siyaar baax, Serigne Moussa Ndiaye ak mboolem waa Touba Firdawsi nag bàyyiwuñu kenn, ñoom ñëpp siyaar naa leen ñoom ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Di siyaar sama yaa Sayda boobu nga xam ne moo yor daara ji foofee, yàlla ko Yàlla sàmm, jàpp na ko moo ko élèves ya ñoom ñëpp rek, Yàlla defal leen lu kawe seen njort ci njàng moom ñu nekk. Ko defee Yàlla def leen ñu nekk dëgg dëgg taalibe, te Sëñ Tuubaa nangul leen seenu taalibe, ñu nekk ay ndaw yu jàng ba am xam-xamu diine, xam-xamu sariya, njàngalem Seexul Xadiim.
Bu ëllëgee ñu bokk ci ndaw yi taxaw diine ji, ndaw yi taxaw lislaam yi, te bañ a bokk ci ndaw yi business. Ñu ngi koy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal leen ko. Ndaw yi nga xam ne daal bu Sëñ Tuubaa ñëwaatee itam duñ defaraat ab toogaay, Yàlla nañ ci bokk ñoom ñu ñii. Kon yaa Seyda, ñu ngi lay jaajëfal baax ci liggéey boobu ngay liggéey ci école bi, rafet na lool. Ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal parents yi nga xam ni ñoo la wóolu ba dénk la élèves yooyu. Ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm ci sama école bay ne ci Firdaws. Waaye noonu lañuy jaajëfale nag sëñ Maam Bas yor daara sëñ Daam Sall jële, moom itam ndeysaan démb la doon def ab tareem. Ndeysaan ñun ñi sax la ko dara jaale woon, waaye Yàlla dogalal ñu amoon benn mbokk bu wàññi ko woon fële ca Kajoor, suñ dëkk cosaan, ñu deman ca. Moo tax mujj ñu teew ca bis ba. Waaye ña ngi koy ndokkeel di ko jaajëfal moom sëñ Maam Bas moomu, di ko ñaan Yàlla donga yi dooleeku, daara ja barkeel. Noonu leen koy ñaanale mboolem ñu ñuy bàyyi xel ñépp rek ci biir réew, bitim réew, bàyyiwuma kenn, fépp fu ñuy bàyyi xel rek ñu ngi leen di siyaar di ñaanal. Soxna Yaaram Ñang ca Pencu Baay Wàdd, waaye soxna Nooxin Ñang dama ko fàtte mukk, soxna Faati Géey, waaye itam sëñ Badoka, soxna Paan, sama nijaay Sëriñ Ibrahima, Sëriñ Ibrahima Ka, waaye sama nijaay Sëriñ Bilal ak sama nijaay Sëriñ Daouda Ka, waaye itam Sëriñ Mori Ka sama nijaay, waaye itam képp ko rek Pencu Baay Wàdd rek ñu ngi leen di siyaar baax a baax a baax. Baay Mbay dama ko fàtte mukk, yoru foofu biti ci Pencu Baay Wàdd di mag mu baax, ak Baay Kamara, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar baax a baax a baax a baax, fàttewuma kenn. Ñoom ñu ne Pencu Baay, sëñ Ibrahima Bakum dama ko fàtte mukk, waaye képp ku ñu bàyyi xel foofu ci Pencu Baay ñu ngi lay siyaar. Di siyaar waa teen maam Seex, soxna Caane Ka, émi tutar émission benn yoon, ak soxna Fatma Ka, ñoom ñëpp. Waaye sëñ Moussa Sylla sama xarit, sama soppe foofu ci Mbusoobe, waaye itam ku ci mel ni sëñ Maguette Saw foofu ci Mbusoobe, mooy itam ñu ko siyaar baax a baax. Waaye soxna Fatim Ñas moom itam du ko fàtte benn yoon. Waaye itam soxna maam Boussa Jenn moom it ndeysaan foofu ci Mbusoobe ñu ngi koy siyaar baax, di siyaar waajuram bu góor ku bëgg émission bi la moom itam. Waaye noonu siyaar sëñ Sidi Mbàkke moom sëñ Saaliw moom sëñ Masamba, kuy bàyyi xel émission bi la moom du ko tardé. Sëñ Sidi Mbàkke moom sëñ Saaliw moom sëñ Masamba, ñu ngi koy siyaar baax, dëkk foofu ci ñetti poto. Ñu ngi lay siyaar baax sëñ Saaliw, xaw ma ko, mosuma koo gis, waaye sëñ Mour Bale moom mooy sëriñam, mooy sëñ Mour Bale. Sëñ Mour Bale nee na ma sëñ bi du tardé émission benn yoon, da koy déglu. Yàlla ko Yàlla sàmm, Yàlla ko Yàlla aar, Yàlla ko Yàlla taxaw moom sëñ Saaliw moom bi jëy sëriñ ci barke maamam ja sëñ bi sàmm Mbàkke, barke Seex Naal Xadim. Waaye noonu lay siyaare bu baax a baax itam ku ci mel ni sëriñ Seex bu sa imaam, waaye ku ci mel ni itam sëñ Maam Mor Mbàkke xam sa diine, waaye ku ci mel ni sëñ Seex Jenn moom sëñ Mbàkke Jenn, waaye ku ci mel ni itam sëriñ Abo Mbàkke moom sëriñ Muur bi sa Jeng, sëriñ Basiru Mbàkke moom sëriñ Muur bi sa Jeng. Waaye noonu lay siyaare bu baax a baax nag sëriñ Mortala Mbàkke moom Seex Modou Fadal, ñu ngi ko siyaar Seex Ahmadou Rafahi, ñu ngi ko siyaar baax a baax, di siyaar képp ku ñuy bàyyi xel, ku ci mel ni sëñ Seexuna Mbàkke moom Seex Abdou Ahad Mbàkke, sëñ Seexuna Mbàkke moom Seex Abdou Ahad Mbàkke, moom it ñu ngi ko siyaar lu bare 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 bare. Di siyaar rek mbooleem képp koo xam ne daal da ngay bàyyi xel rajo bi ak foo mën di nekk, wala kuy bàyyi xel émission bii di Lislaam ak Jamono, wala émission bii di Xew-xewu Jamono. Ñaari émission yoo xaw a niroo, benn bi àjjuma lay am comme tey jii ma ci daan ànd ak sëñ Moussa Thiam, tey mu nekk kii tey Daaru Salaam yi. Beneen bi mooy Xew-xewu Jamono, boobu moom talaata lay am, boobu maa leen koy defal chaque talaata bu nekk ci heure bi. Bu ko defee rek ñu ñuy bàyyi xel ci internet bi ñëpp ñu ngi leen di siyaar baax a baax, ñu ne biir réew, ku ci mel ni sëñ Maam Góor Sëy, toujours rek ndeysaan maa ngi bàyyi xel émission yi, moom da lay wax ne teew naa, maa ngi déglu, bu jeexee tam mu ne jërë ngeen jëf. Kon sëñ Maam Góor Sëy fële ca Italie, ña ngi koy siyaar baax, mboolem waa Italie gépp nag, di siyaar ñi ne ci diaspora bi ñëpp, ñu ni bàyyi xel ci Espagne, ñu ni bàyyi xel ci Italie, waaye ñu ni bàyyi xel ci Amérique ak ñu ni bàyyi xel itam ci Argentine ak Brésil, ñoom ñëpp ñu ngi siyaar lu bare bare bare. Waaye di siyaar baax mbokk yi ñu bàyyi xel fële ca Dakar, sun mbokk moom xam ne bàyyi xel émission bi te nekk foofu ci Bargny, ak ki ci nekk ka nekk Wakaam, ak sëriñ Góor ak Parcelles, ñoom ñëpp ñu ngi di siyaar lu bare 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 bare, ak ñu ngi bàyyi xel fépp ci àddina bi daal. Waaye noonu lay siyaare bu baax a baax a baax a baax rek ñu ne ci internet, ñu ne ci YouTube bi, ñu ne ci Facebook bi, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax. Ñuy bàyyi xel émission bi, ñu ko bëgg leen, ñu ko bëgg leen, ñu ko bëgg leen, macha Allah, dañ koy topp bu baax a baax. Léeg-léeg ngay xool li koy topp ci mbooloo sax nga yaakaar ni lu toll nii si dégluñ ko. Léeg-léeg ñu baree bare nga gis ni dañ koy topp léeg-léeg. Léeg-léeg moom fa tabaarakallaa da ngay tudd Yàlla sax ci topp gi ñu koy topp. Kon ñi ci internet bi ñu ngi leen jaajëfal baax a baax, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala sàmm leen, taxaw leen, aar leen bi jaay seydil wujud.
Di siyaar itam mboolem nag ku nekk ci biir réew mi te bëgg lu baax, te jëf lu baax, tey dox ci lu baax, te bëgg réew mi jëm ca kanam, bañ réew mi tàkk. Ñi nga xam nag Yàlla dañu nattoo moom, bu sañoon Sénégal xëy xëy tàkk, ndax bëgg nu jàmm, du ndox ci jàmm, du ndox jàmm, du def jàmm, buñ sañoon jàmm du am. Yàlla na Yàlla gindi, Yàlla na Yàlla xettali, Yàlla na Yàlla wiññi seeni xel. Li Sëñ Tuubaa waxan ni: Yallaahu yaa muqallibal quluubi qallib quluubana anil uyubi. Yàlla na ko Yàlla sotti ci ñun te sotti ko ci ñoom ñu ñi. Ndax itam am réew moom ku fa nekk da ngaa war a bëgg réew mu am jàmm. Bul topp ab parti wala ngay topp politique bi wala ngay topp nangam ba tax nga bëgg lu taar réew ma. Bu fekkee président bi fi nekk moo tax nga bëgg a taar réew mi ngir bëgg mu sax fi ba faaw, loolu mënta nekk, dafiy jóg. Ndax dafee am ku fi nekkoon, kooko jóg fi, moom mii mu toog fi. Kenn mënu ko fee leel suukar ak leel lem ba doo fi jóg. Président da nga fiy jóg, mu neex la mu naqari la, incha Allah rabbi di nga fi jóg. Ndax benn di nga fi jóg ci élection jële la fi, wala nga jóg fi ci Yàlla jël la. Ñaanu Yàlla nag Yàlla jël la, ñu ñaan Yàlla nga gudd fan lool. Waaw, ñu ñaan Yàlla nga gudd fan lool, waaye nag genn nguur guy sax moo amut. Kon président jóg gi moom la Sëñ Tuubaa waxoon Samba Laobé rek, force nga jóg fi, ndax daa am ñoo wutoon te ñooñee ñenn ña dañoo dee, ñenn ña itam dañ leen a faral folli leen. Kon yooyu loolu rek lay dal. Yàlla na la Yàlla may fanu gudd nag, bëgguñu mukk nga jóge fi ci wàllu gàtt fan, loolu moom ñaan ñu ko Yàlla. Waaye laa ku li xaar di nga fi jóge. Kon ku lay man di neexal ak nangam ak nangam du tee itam da nga fi jóge. Kon nag ku bëgg réew mi tàkk ngir nga sax fi yow président, kooka xamul la xew, kooka xamul la xew. Yow mi nga xam ne nag yaa jiite réew mi, nga am sam xelum bopp, yeewu, am expérience, xam ne loo fi gis day jeex ci àddina. Bu ko defee itam ñi nga xam ñooy xëccoo réew mi itam nañu bëgg jàmm, nañuy dox ci jàmm, nañuy dox ci luy indi jàmm. Bu ko defee itam loolu mooy tax réew mi am jàmm. Waaw, bu ko defee ndaw ñi itam ñoom itam nañu am xel, nañu yeewu ci àddina, xool li ñu bëgg ak li ñuy bañ, te lépp ñu def ko ci tekk ak dal. Ba nag toll foo xam nag bëgg nañ noo jaay doole joo xam ni doole ja kët da nga naan lii moom ak tayef la. Su boobaa nag, waxuma la ndaw ñi, waaye ñeneen mën noo jóg ñu dul ndaw ñi, ndax am réew kenn du ko yore ci doole joo yor rek nag. Loolu itam mat naa bàyyi xel. Bu ko defee itam ñi ay kilifa, ñu deen woo ay kilifa yi diine, waxuma nag xalifa, maam kuy kilifa diine rek fukki nit topp la, te nga mën a wax na nga wax. Boo mënee jot président nga jot ko, boo mënee jot opposition bi nga waxtaan ak ñoom, kenn ku ne nga waxtaan ak ñoom, te di leen wax nag liy tegu. Waaye booy wax bul wax sa intérêt bopp, buy wax naa ma pare président mere ma, sama caractère yi du ñëw ak yooyu jëru ko. Fii nag képp koo xam ne tey boo waxee président dëgg doo ami caractère. Xam nga am na ñoo xam ne sa yëbdu daanaka man gis naa fi ñuy wax ñoo xam bi leen joxee caractère doo noppi. Am na fi di sëñ bi fii lu fi amul amut. Wax laa wax nga jóg ca kaw, état jox la ay caractère yoo mën a bàyyee nga noppi. Kon yow askan wi taxuloon ngay wax, kon yow lu taxan ngay wax sa bopp. Nit ki nag su fekkee askan wi la tax di wax, Sénégal jëm ca kanam a tax di wax, bu la état joxan dara itam nee leen lii ngeen ma jox rek sant naa leen, gërëm naa leen, waaye nag askan wi jëm ca kanam moo ma gën a ñor. Nga xam ne dëgg nga daa wax, ñu jox la ak joxuñu loolu bu mu tee nga di ko wax, loolu mooy dëggu te Yàlla tax. Waaye koo xam ne sañ am ñoo xam fu ndoy coobaraay mënoo fexe fexe ba ñëpp wax état dara moom mënoo ko moom, te xam na ne réew mi doxul de, waaye duñu wax état dara ndax seen intérêt yëpp ci état la ne. Loolu la ñaa ko ëmb sa kii, ko ëmb sa sàngal, xamu ni ko wax, ko ëmb sa kersa, xamu na ko ci bàyyi sagar yaa ngi may dégg, dama ko fàtte. Waaw, nga xam ni ku war sangal ëmb sa kersa, yaakaar noonu la, noonu la ko wax, ku war sangal ëmb sa kersa. Kon loolu daa mat a bàyyi xel, daa mat a bàyyi xel. Dëggu leen te Yàlla tax, dox leen ci njub te Yàlla tax, nekk leen ci lu baax te Yàlla tax, bu leen ci sédd ku leen xas, bu leen ci bañ ku leen xas, bu leen ci bëgg ku leen tagg, nekk leen ci Yàlla rek te Yàlla rek tax. Doyloo leen Yàlla def muy suñu buur, comme ni ma ko def man di damay faral di wax ni benn buur laa am muy sunu borom subhaanahu wa taala. Yoon sallallahu alayhi wasallam mooy sama yonant, waaye Seexul Xadiim mooy sama jëwriñ, moom laa yaakaar àddina ak àllaxira. Waaw, kaneen ku mën doon mas leen séq, loolu yàgg naa ko wax. Waaw, Sëriñ Tuubaa laa teg sama kanam. Waaw, te itam li yonent bi waxam ni bu la àddina bépp bëgg na lor te suñu borom andu ci, lu tax ñu lor la. Bu la àddina bépp bëgg na dimbali te Yàlla bëgg laa dimbali, lu tax ñu man ko. Kon moo tax kon doy loolu Yàlla, wóolul Yàlla, yaakaar Yàlla. Ñu ne foofu leen féete. Sëriñ Tuubaa suñu jëwriñ, yonent bi suñu si naa war na def muy suñu yonantu. Yàlla xam ne moom rek mooy Yàlla. La neen lu mu neex waaye nag bu la neexee nga nekk, bu la neex nga def ko. Ñun doyloo nañ Yàlla. Waaw, doyloo nañ Yàlla. Jafe-jafe ak xat-xat ak lu mu mën di doon, bu boobaa kii ñu yaakaar topp ko, yaakaar naan fanweer ak nangam moo gën a di suuf Te am na ko ci loxol tubaab yi yoo xam ne néew leen fu ngeen ma jëme, néew leen tey laa bëgg a ñibbi, néew leen ndax dinaa dellu Tuubaa, néew leen ndax dinaa dellu Daaru Salaam, néew leen ndax di ngeen ma bàyyi ma dem Daarul Moxti, néew ma ndax di ngeen fenn fu ci ne dafa bàyyi suñu borom ak coobareem lu mu jëf rek mu neex ko. Kon nag kooku ñu yaakaar, yaakaar naa ñu war nañ koo topp, gëm ko te bañ a déglu njariñal état ci ñun ak njariñal gouvernement ak yaakaar boo waxee état dëgg wala nga wax leen nangam ak nangam yi daan ruusa ci ñoom di ñëw ci yow dootul ñëw. Yooyu bu taxee nga noppi te ay nit jël seen bopp jébbal la, yaakaar la, xoolaatal sa bopp. Boo tëddee ba guddi nekk sam néeg men yow dong nga xalaat ni man mii nag taalibe yi sax ñu ngi may bëgg a ëpp jom nag. Xam nga loolu day am léeg-léeg. Xool ba yaa nga ne man mii nag neexu neexu, waaye sama taalibe yi sax nag boo xoolee sax ñoo ma gën, ndax man maa ngi nii fu mu toll nii leel nan ma leel goo xam ne ñu mu maa ngëppi. Am na fi di ni la leelal leelal leel ba doon ngëppi moom xalaatuñ ko. Leel nañ ma leel goo xam ne ñëwu maa ngëppi. Kon nag man sama taalibe yii moom ah nga xam ne ñoom ñu ngi seen dëgg, kenn ku ne maçon ba ma nga xëy di maçon, li mu am lay dundee ak njabootam. Xam nga tailleur ba ma nga xëy dem place am, li mu am lay jox njabootam. Mécanicien ma nga xëy dem ca garage ba, li mu xëy lay jox ak njabootam. Xam nga emprunté ba chauffeur ba, kenn ko yaa ngi xëy ci oto yaa ngi fi. Ah jàngalekat ba muy sëriñ daara yaa ngi xëy ci daara ja. Comprendre la wax? Léegi nag yow nga topp leen ñoom ñooñi te yaay seen kilifa ñi ma tudd ñi muy ministre bi kii bi, yow ci yow yaay sëriñ bi, yaay si yéenu yaay seen sëriñ. Waaye ñoom ñii kenn ku ne sam xëy ca ngay ñaqe. Yow nag yow mi seen kilifa na yow nga jël sa bopp yëg ko ci état. Li ma la wax ba yokkal ñu ne may ay caractère rek, ay procès jaar sa loxo nga di ko lekk ak yëpp dafay am. Yooyu nag ku ciy dund war ngaa tiit sa bopp, war ngaa tiit sa bopp de. Sëñ Tuubaa di nekkutoon foofu moom. Seex Xaadim mi ñu yaakaar ak a sell ak bëgg lu sell. Waaw, katabtu fil bahri anni laa amuddu yaddi. Waaw, ci ñaan an nasaara abidil maai wa tiini. Laa ilaha illallah. Ci biir mun lool, ci biir géej gi laa ko bindoon. Ci laa waxee woon ni sama loxo bii du ma ko tàllal mukk nasaraan yi, gaa yi nasaraan yi mooy ñii rek, mooy président yeeg gouvernement ñooñu. Sëñ Tuubaa du ma leen ko tàllal mukk, xalaatuma ko man Seexul Xadim. Sama loxo bii ma tàllal ko nit ku Yàlla bind naa la lii ak lii, Sëñ Tuubaa nee na xalaatuma ko. Waaw, nee te loolu maa ko bindoon ci tukkub géej ga. Bu bàyyeen ba ne Sénégal sax ñu ne daa gis taalibe yi ñu koy jox ak nangam, waaye ci tukkub géej ga xam fa lépp jafe, kenn du Sëñ Tuubaa. Koo koy Seexul Xadim. Waaw, katabtu fil bahri la wax, ci géej gi laa bindoon ni ma ah laa ilaha illallah. Kooku Sëriñ Tuubaa nu man Seexul Xadim duma tàllal sama loxo di ko tàllal benn nasaraan muy nit àddina yii, xalaatuma ko. Waaw, ñoo xam ne suuf ak ban dong la ñuy jaam, gëmuñu dara. Man maay tàllal sama loxo ci ñoom, xalaatuma ko man Seexul Xadim. Foofu la féete woon, foofu la nekkoon. Kon kooku nag kun ni mooy sa jëwrin. Ah maa gënu sëriñ day, yow taalibe fexe ba gën ci taalibe yi, saab sëriñ yi gën ci sëriñ si, fexeel ba yow taalibe nga gën ci taalibe yi. Sëñ Tuubaa moom kenn ku ne xam na ni Yàlla yéegal na ko, yëkkati na ko te dootul wàcc ba faw. Waaw, darajati taalu wa laysa tanxafit wa man naxaa minal wara xafdi xufit. Waaw, sama darajati yëkkati ko na ba faw te du suufe. Képp koo bëgg a suufee Yàlla suufeel la. Waaw, kon nay lee sab sëriñ kon moo gën, mais fexeel ba yow taalibe nga gën yow itam. Ma ne taalibe nag mooy képp ku bokk Sëñ Tuubaa rek, képp ku bokk Sëñ Tuubaa rek, moo xam ngay sët ci moom, moo xam kuy taalibe daal nga xam taalibe Sëñ Tuubaa nga rek moom, fexeel ba gën yow itam. Di tey sa siyaar nag ci Sëriñ Bassirou Dieng Touba Darou Khoudoss, sama waajur woowu. Yàgg naa ko wax fii, sama waajur la, sama baay la, sama sëriñ la, sama lépp la. Waaw, nitu Yàlla piir, waaw, nitu Yàlla piir, di ku ma bëgg nag. Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala gën ko fa yàggal lool ci suñu kanam, moom Sëriñ Bassirou Dieng. Yàlla fi yàgg barke Seexul Xadiim. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla yàggal la fi barke Sëriñ Tuubaa. Sëñ Abdou, kon xam naa foofu rek la daal tëje, di siyaar nag personnel bi ne ci kër gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Di jël siyaar bi di ko teg ci loxol Oustaz Diagne Faye, mu jàlle la ko ci asaati si ne ci kër gi. Waaye siyaar rajo bi rek ñu jël ko teg ko ci loxol Baye Cheikh Gayri Diagne, sunu xarit boobu, sunu magu taalibe, mu jàlle la ko nag ci personnel bi ci kër gi yëpp. Di ñaanal itam kilifa kër gi, sëñ ma Diop Thiat, sëñ mu Diop Thiat, Mouhamadou Diop Thiat, Yàlla sàmm ko, aar ko, woyofa leen bi. Di siyaar ñëpp. Cheikh Abdou, yooyu itam di la siyaar. Tey yaa ma toogal ci technique bi, wuutu sëñ Moussa Thiam. Xam naa nag boo doon kii question yi ne ko sëñ Moussa doon defee de rek, waaye fa tabarakallah loolu, ndax man bu fekkee Dama def émission talaata pare ñëw nii daal engagement day xaw a métti ci man, moo tax di ma questionné may xaw di dallu tuuti kii day kii, waaye nag sant Yàlla, alhamdulilah, lépp nañ ko sant Yàlla. Liggéey Sëñ Tuubaa la, liggéey nag benn yombu ca, benn yombu ca. Seen émission L'Islam ak Jamono ak seen mbokk, seen xarit Oustaz Mbaye Yaatu waa Firoos, min al xaqi ila al xaqi hatta ataani yaqin, insha Allahu rabbi. In uridu ila islam ma taatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
بنوره إضاء ما في الكون وأعطي الربا.
Maa ngi gërëm Bawal Média, di leen encouragé, di wax ni lu tasaaroo ba ñu ubbi ko fu nekk, mooy rajo yi, te mu war a yegg ci télé yi, mooy indi njëriñ. Ndox bu yemee ci benn place, ndox ma dootul neex. Ndox nag buy yol di dem, ku nekk mun caa exprimer wu la tolloog sa soxla. Bawal Média nag, bu ñu jëlee côté média, identifié wu ci Bawal bi nga xam ne moom itam identité bu mag la, di culture bu mag, yooyu yëpp am lu mu ëmb. Dama leen di encouragé d'abord ci loolu, santaat leen ci soobu bi ñu soobu ci liggéey bi, ñu ànd ak ñun, ne leen jërëjëf, ca kaw ca kanam.
88.5 FM.
Bu ñuy xare ji, ñu jënd ay gànnaay, seen asak ñuy génne ci seen alal di ko jox miskin yi, lépp xéewal la. Ba lim xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne yépp nit def ci def alalam. Nun nag noo ngi nii, loolu lépp mënuñu ci dara. Te nag bu loolu wéyee itam, li ci des ñoom ñu na ci yem. Bu ñuy julli dañuy julli, ñuy woor ñuy woor, lépp lu ñuy def ñu di ko def, bu ñuy tudd Yàlla ñu di ko def. Kon gañe nañ na. Bañ demee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi ne:
Yéen a ngi déglu Baol Média FM, kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Touba. Baol Média FM.
Bu ngeen demee ne leen ki ñàkk ki am buñ bokkee.